Suñu xarit, teg, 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 waay. Way.
Gis, gis. Tasma. Rekite.
Mee.
Bright Star Entertainment, ñun dañuy seetaan Gambian Talent TV.
Reliable.
Jàpp leen foofu noonu.
Reliable, promotionable, everythingable, Gambia Talent Promotion.
Bulu bulu, comme kuy nekk bulu. Li muy stupide trop, ku la wax bulu bulu bulu.
Maa ngi lu ma ci lu jàng.
Gambia Talent Promotion. Ci mun a kat.
Niŋ ŋa miira luŋ meŋ na n wulita n ko i ye ko n bi taa duniyaa taamaŋ taamaa la. Dindiŋo ko biriŋ n bi taa la, biriŋ n pareeta tuma meŋ na n naata n niŋ n na baagu baa loota, n be i ɲaa juubee la woy. A ko n ɲe ko i fele taa la de, luŋ jumaa le duŋ n bi naa la, n maŋ a jaabi noo wo la. Bari biriŋ n loota nte ŋa n koo dii, a ɲaajiyo wo le boyita, a ko ate be kiinee la. Taalaa ye taa le loŋ, bari n maŋ naa loo la, muŋ ne si duwa n ɲe janniŋ n bi naa la. Niŋ Mansoo kiitiita, na tooloo timmata, wo niŋ nte naata n ko n si sewondi. Fo i maŋ a loŋ, ite le mu nte la pompiteeri baa ti. Na pompiteeri baa ti, i mu nte la jaata kandimaa ti. Nte la jaata kandimaa, ite le mu nte la maasi pateetoo ti. Na maasi pateetoo ti, i mu nte la jaata kandimaa ti. Na jaata kandimaa. Ciwaw! Yo, Bala Ranks the Evil Hunter, Gambian Talents Promotion. N ka wo le jiibee every time. Keep watching it and like our Facebook page. Ciwaw!
Talano ma way la di la joobe, way wi am na maana. Loolu leer na ma, Gambian Talent ma way la di la joobe, sa way wi am na maana. Loolu leer na ma, yëngal nga ma. Sama waaji yëngal nga ma. Yaay démb yaay tey, te yaay barki démb yaay tey di ëllëg. Waaye ni rabaliw fas, taxut a fasa daw, fasa nga sa kanam. Nga séentu sa ginnaaw, ma say xala des, kenn du dem bala. Waaw, asalaamaaleykum. Waa Gambian Talents, damaa wax ne la ku bëgg cuuraay rek, ñëwal fii ci biir kër gi di Gambian Talents. Man day cuuraay, maa leen defar cuuraay bu neex ci biir kër gi di Gambian Talents. Ma ne la na xoolal cuuraay ju neex, fii la ci biir Gambian Talents. Laj ko laj bu neex, fii la ci biir kër gi. Jàmm ak salaam, fii la ci biir kër gi. Namuñu salaamaaleykum, namuñu Papa Ndiaye nag. Ñun lu ñu namu lu nekk rek ci biir kër gi Gambian Talents la. Salaamaaleykum.
Ko ne nañ ko sànni fële si mbalit gi nele, xale ndaw yi toog di ko foye fële. Door leen di seetaan Gambia Talent Promotion, you get me? They promoted only Gambians and this is our own thing, Gambia, you get me? Suma fans yi, soo leen ma bëggee gis, boy, fii rek la, boy, si hot platform bii la, boy, yeah? You get me? This is how we do it.
Talano ma way la di la joobe, way wi am na maana, loolu leer na ma.
Take it from a kid. Miŋ faa maŋ hani feŋ tuwaa ye jaŋ. I'm giving it all, it's all my duwaa le jaŋ. Ali be need la ye duwaa le jaŋ, ali se jaburu jaŋ. Ntolu ka bi freedom of space te buwaa le jaŋ. Duwolu be la duwa du buwaalu be buwaa. Allah bolon ST Gambian Dream Brikama Boyo, ntolu ka n na kuwolu le ke. It's all about Gambian Talent TV. Tune in direct, ali a jiibee, stay tuned. Miŋ be keriŋ Gambia, miŋ be keriŋ Gambia bantala, Gambia. Luwo.
N ko ali ye ne wo, ko ɲiŋ le naata ka musikoolu kidimandi, ɲiŋ le naata ka artisoolu kidimandi, ɲiŋ le naata ka jaloo ŋaaɲandi, ɲiŋ le naata wo ka joloolu fanaŋ fintindi. Facebook o to, YouTube, Facebook o to, n ko i ko YouTube, Gambia Talent Muna Promotion lem, Gambia Talent Muna Promotion. N ko nte Jawara de, bari bunka, waati wo waati muna, n ka i juubee le, waati wo waati muna, n ka i lamoyi le, waati wo waati muna, n ka i la kuwo miira, Gambia Talent woy, Gambia Talent woy, n ko i ye ɲiŋ le naata woy. Ka ntolu kidimandi, ka ntolu seewondi, ka ntolu ŋaaɲandi, Gambia Talent Muna, Gambia Talent Muna, Gam Talent woy, Gam Talent woy. Ay wali, Pa Ousmane Diouf, i niŋ baara.
Le dunta na ɲiiɲaa la, koni Ala daloo le dunta na. Gambian Talents, ali la kanoo ye n ɲaa lamandi. A pacaki, ali la boy lo Nyancho, Jollof Arts.
Suñu xarit, suñu génnee ganaar may leen pooj bi, ñooy suñu xarit. Teg, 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 waay. Way.
Gis, gis. Tasma. Rekite. Mee. Bright Star Entertainment, ñun dañuy seetaan Gambian Talent TV.
Reliable.
Jàpp leen foofu noonu.
Reliable, promotionable, everything able, Gambia Talent Promotion.
Bulu bulu, comme kuy nekk bulu. Ni muy stupide trop, ku la wax bulu bulu bulu.
Waaw, nañ lu la ma ci lu jàng.
Gambia Talent Promotion.
Good morning, good evening, good afternoon, wherever you are watching or listening to us from. This is the Gambian Talents TV. Pa Ousman Joof behind the mic, as we bring you every week, as we bring you every day, current issues happening in our country. I'm sorry, let me fix my microphone. Current issues happening in our country, things that are affecting our country, is what we talk about on a regular basis. Maa ngi leen a nuyu fu ñu waay di dégloo di ñu seetaane ci ñeneenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu. Dellu si waat nañ di leen wax happy Monday and happy week. Incha Allah, yal nañ ko commencé ci jàmm, ñu jeexal week bi ci jàmm ak salaam. So much is happening in our country these days, and something needs to be done about them. We have seen, of course, what transpired this morning after Mr. Gassama, of course, was sworn in. Foday Gassama was sworn in to replace the former nominated National Assembly member Yakumba Jaiteh. You have seen, of course, what transpired there. You've seen how tight the security was at the National Assembly. In addition to that, you have also seen what happened, of course, in Gunjur. This morning, our reporters were there to actually talk to the Alkalo and the people of Gunjur, who are still very disappointed with the government. According to them, they are sitting on a time bomb. They've said it before what happened there on Saturday happened, and they are still insisting that they are sitting on a time bomb, supposedly because they feel like they have been taken advantage of. The young man who actually killed, supposedly, Foday Jammeh, Buba Jammeh, actually, Buba Drammeh, supposedly is the man who killed Buba Jammeh from Gunjur on Saturday. According to them, they have been taken advantage of and they are sitting on a timing bomb.
That the government has failed the people of Gunjur. The government of President Adama Barrow have failed the people of Gunjur by not delivering, because every sector of the government who has a stake in this land dispute issue is in the picture. They have been to every level and has engaged all the stakeholders in this matter, yet they are not able to do anything. And the old man threatened to say that now they are going to do something. The solution, them, the people of Gunjur, are going to do something which they are not going to say on air. Again, suñ toogee fii nag di wax ak askan bi, ñu ne dañoo threaten nit ñi. Suñ toogee fii di wax ak askan bi, ñu wax li nit yi di wax, liy seen mébét, liy seen xalaat wala liñ wax ne loolu la ñoo def, ñu ne Gambian Talents yéen a ngi promote violence. Gambian Talents yéen a ngi fi nekk di ee fitna. Gambian Talents yéen a ngi fi nekk di create fitna si biir dëkk bi, di createal nit yi wala boog di wax certain things yoo xam ne they don't exist. Lii mooy dundal seen xol bi, nii moo leen neex. Te fekk it is the people who are expressing themselves. Li Olof Njaay di wax ne lim saf ku ko ñama ko xam is exactly what we are talking about here. You have Gambians who are actually concerned. Gambians ñoo xam ne ñu ngi am lu leen naxari, lu leen métti si seen biir xol yi, that they want to be taken care of. And unfortunately, just like I said yesterday and the day before and all these days, ne government officials yi, civil servants yi, they need to do justice to themselves. Su fekkee ne yéen a ngi liggéeyal nguuri Gambia under any ministry, any department, and you are not able to deliver, be fair to yourself, nga génn nga bàyyi, moo gën ngeen nekk di toppa li ngeen nekk di def. Liggéey bi ngeen war a def du ngeen ko def, spending a lot of time doing your own personal errands, wala boog su ngeen waree liggéey 8 hours in the day, 9 hours in the day, ngeen end up being productive for only 3 or 4 hours. That is not justice to the Gambian people. That is not fair to the Gambian people. Te su weer deeyee ngeen fayeeku seen salary, kenn du si dog dara. The Gambian system is unlike how things are in the United States or other parts of the advanced world, where people are paid by the hours that they work. Yéen kenn fayut leen by the hour. Su ngeen liggéeyee 3 hours si day bi out of the 8 hours, you are paid the whole 8 hours. But ngeen dem liggéeykaay, nekk foofu not being productive, nekk di def ay pedicure, manicure, nekk on social media, génn na dem jëndi ndéewoo, génn na dem régler seeni bill si banque bi, wala génn na dem doxi seen soxla, génn na dem takka ngénte, dëj wala whatsoever. This is the order of the day in a lot of offices in the Gambia, and I will continue to reiterate it. It is causing a lot of problems. It's making a lot of Gambian people not being able to do what they want to do, not being able to have what they want to have. And the people of Gunjur, the people of Berending, the people of Tanene, the people of Ndia village, and all the people who are affected by this land dispute issue are no exception to this thing we are talking about. And it is very sad and disappointing. It is unfortunate that you have the Ministry of Interior who have a big stake on this, and they are not able to do anything much. According to li paa bi wax, mu ne kat dem nañ foofu noonu, wax nañu ak Ministry of Interior, ñu ne yëf yi ñoom romb na leen léegi, jéggi na dayo, ñoom mënuñ ci dara. If a whole ministry cannot take care of the situation, where are the technocrats? Where are the experts? Where are the people who are paid to do this job? Ana gaa yi ñi ñoo fay pour ñu def liggéey boobu? Ana Ministry of Local Government of Land, the people that are involved? Where is physical planning? Yéen ñi nga xam ne yéen yéen a war a toppatoo lii, you are the ones that are supposed to be taking care of these things. If you cannot do the job, resign honorably, humbly, give up your positions. Joxe leen lenge yi keneen ku mun mu take charge. Lii su ngeen ko defee mooy li leen war, su ngeen ko defut mooy li leen war. Gambia, we are at a crossroad this minute. So many things happening. Of course, the firing of the UDP 3, the Vice President Lawyer Ousainou, former Vice President Lawyer Ousainou Darboe, together with Amadou Sanneh and Lamin Dibba, has brought a lot of uproar and anger and craziness, and it's the talk of the town these days, whether like nañ ko or not. I said it in the Lu Tax Gambia Du Dem Show yesterday, ne loolu mooy in the best interest of the Gambia, because we have seen the way things were going, te lii raam ci ñag bi la jëm diggante President Adama Barrow and former Vice President Lawyer Ousainou Darboe. We see the way things were going. We see the negative energy. We see how they were going. Definitely nekkuñu woon di def justice to the country. Both of them.
Lawyer Darboe should have resigned long time ago, and President Adama Barrow himself, or President Adama Barrow himself could have fired him long time ago, because nim doon demee, they were not representing the interests of the Gambian people. Whether you are a Team Barrow or Team Darboe, it's just not fair, and we should all be able to agree on that, I would believe, knowing that it was outright out there. Not to give ne Barrow moo nekk ci dëgga or Darboe moo nekk ci dëgga or whatsoever, but the reality is something was happening between these two that was not representing the interests of the country. Let Lawyer Darboe now fully concentrate on his politics. Kenn du ko ŋàñña for not delivering in the government. Kenn du ko blame for signing a deportation order or any other thing loo xam ne it involves the government. But in the later part, we have even seen where something happens in the government, like the issue of the deportation or other things, that the vice president then will actually excuse himself, wala génne si boppam, wala defend the thing as if it's something otherwise. When, of course, moom mooy woon the number two person in the country, and they should take equal responsibility of everything. When they made their cabinet decisions and everything that was happening in cabinet, they have to ratify these things, they have to debate on it and discuss it ñoomi neen at cabinet level. When, of course, moom mooy number two, su Adama Barrow nekku ci dëkk bi, moom moo war a nekk in charge. These are the things yoo xam ne ñu ngi doon happen si biir nguur gi, and lii du lu nëbbu. It's not hidden. Ɲiŋ maŋ tara maaboriŋ. A be bantabaalu to, a be kenoolu to, moo bee le ɲaa be a la. Ɲiŋ maŋ ke feeyaa kuu ti. Kon loolu mooy li nga xam ne mu ngi xew foofu. Tey si suba si suñ team bi dem nañ Gunjur, gis ngeen videos yooyu noonu, pour waxtaan ak waa Gunjur apparently about this issue. Comme ni ma leen ko waxee, ñu ne ñoom ñu ngi toog ci time bomb. Nguur gi ñu fàttaliwaat leen loolu ne yéen a ngi caaxaane lu jarta caaxaane. The people of Gunjur said they are sitting on a timing bomb. It's not yet over. Rey nañ seen benn nit, yàlla moo kilim faale. But that's not the end of the case. It's not the end of the situation. This is not Pa Usman talking. This is the people of Gunjur saying this. This is not me saying it. This is the people of Gunjur saying this. Te duma ko sax tayale. I will go ahead to play some of that clip. Our people just interviewed them just some few hours ago is when they were interviewed. A few hours ago is when the people of Gunjur were interviewed by my team on the ground. On the ground in Gambia, we were in Gunjur. They have still not even been able to make it back home to the office yet, because they are coming from Gunjur. Waaye lii mooy li nga xam ne lu am la te nguur gi ñu ngi caaxaane lii. We cannot talk about the deportation further without talking about this thing. It's very important that we pay attention to that. It is very important that we recognize this. And loolu lañ nekk di wax from the alkalo all the way to the last person. They spoke, and here we are again. Comme ni ma leen ko waxee, Fat Samba was there together with Ngui earlier to interview them. And let's listen to the guy.
I bi jaŋ. Paaraalu, i bi jaŋ. Soojaroolu, i bee be wuloo kono, i si Berendinko. Dindiŋ kiliŋo, a be Berendiŋ, i maŋ a muta, miŋ ne problème. Anduŋ i la commander ye call le ka a yitandi i la ko, Berendinkoolu, biriŋ na dindiŋolu taata jee jusuboo to. Feŋ te wolu bulu. Kidi te i bulu. Muru baa, niŋ jooraŋ si tara i bulu, woto muru baa le, aniŋ fo beroolu. Bari Berendinkoolu, i niŋ i ɲaa be tilindiŋ ɲoo la.
Mu ne para yi ñu ngi foofu, waa ECOMIG ñu ngi fa, waa police yi ñu ngi fa, ak military bi. Ba tey mënuñoo effect arrest on the guy ki rey seen nit ki. Ñu déglu ko.
Ɲiŋ soojaroolu minnu ye i ke naŋ, maŋ feŋ muta fo Buuba Zone. Yo, Buuba Zone dammaa le be nte. I taata ka moolu minnu arrest. I taata ka moolu, wolu be looriŋ ɲaa la, ɲiŋ doolu be looriŋ ɲaa la. I be lewutoo la. I ye a loŋ niŋ wolu futata ɲoo la, i be ɲoo faa la. Ite be i teema, i niŋ a be ɲiŋ doo la, jooraŋo le be wolu bulu, anduŋ wolu le ye faaroo ke, wolu le ye tooɲeeroo ke. I taata puru ka wolu le arrest ka i samba. Miŋ faŋo ye faaroo ke, a bi jee, moolu ɲaa ye a je. I maŋ a arrest. Fo i ko i ka a baa le arrest. I ka a faa le arrest. Wo le ye ntolu soora mina.
Ok, dégg ngeen li mu wax, mu ne li nga xam ne moo xew Gunjur foofu, soldaar yaa ngi taxaw wala sécurité bi, buffer zone rek moo nekk seen diggante ñoom ak waa Berending. Biñ demee foofu, amee wuñ dara lu dul ay xeer lañ amee, if anything, while ñële ñu ngi amee ay fetel ak yeneen gànnaay. Ñoom, of course, ñi nekk Berending foofu noonu, ñi dem ne ñoom la ñoo arrest, defuñ dara, arrestuñ kenn ku dul seen parents yi. Yaay ki nga xam ne moom lañ wax ne moo rey, moom lañ arrest. Moom si boppam arrestuñ ko, te mu ngi ci biir dëkk bi. Si li moo wax, mu ne ñoom loolu defalut leen dara and something needs to be done.
So yéen jamono ji maa ngi gis kilifa yëpp a ngi toog fii, ñeme naa dem.
Ok, saayiŋ miŋ be keriŋ, jee be faariŋ soojaaroo la teŋ, bari hani bii, ntolu maŋ kibaaroo soto ko Buuba Daraame miŋ ye ntolu la moo faa, i ye a muta le. Ntolu kamfaa, a bi taa la mintoo le.
Mu ne seen mer du dem fenn. Their anger is not gonna go away. It's not going anywhere.
Jaŋ bee be teeriŋ teŋ, ali ye crime le je jaŋ? Nothing, absolutely. I ka miŋ ne miniŋ jaŋ. Buuba Dramé maŋ muta noo, dindiŋ kiliŋ kabiriŋ waati jamaa a maŋ muta noo hani be bii meŋ.
They are feeling offended by the fact that their place is not yet taken care of. Buba Drammeh is not arrested. Soldaar yaa ngi fees foofu noonu, waa ECOMIG ñu ngi fees si biir Gunjur foofu noonu, te amuñ fa benn soxla ci li moo wax. Loolu mu ngi leen a merloo. Kiñ war a arrest, ki rey, ki tooñ te rey si ñoom seen gis-gis, arrestuñ kooku, jàppuñ kooku, ñu nekk ñoom seen biir dëkk bi, ñu ngi woon am nguur gi pour ñu def dara. Benn dee am na ci, ñu ngi woon ne more things will happen.
I la taroo jee a nafaa le. Fo ye problème o solve. Muŋ ne mu ntolu jikoo ti mansa la karoo la saayiŋ? Ɲiŋ ne be ntolu bulu. Niŋ mansa ɲanta i ko ŋa i batu i be i la kuwolu ke la. N be i batu la. Haa. Ntolu la moo maŋ naa foloo fo niŋ Ala ye samba, wo Ala ye wo dii n na. Ŋa ɲanta a dii la a maarii la, ŋa a dii a maarii la. Wo ye general. N be mansa lamoyi la. Bari niŋ mansa ɲanta miŋ ke la, a maŋ wo ke. Mansa be a la Gunjurunkoolu, i baalu maŋ funtoo futuu.
Waaw, dégg ngeen mu ne dinañ xam ne waa Gunjur dañ sey ndey. Su fekkee ne buur lim war a def ci lii defut ko, nguur gi liñ war a def ci lii suñ ko defut, dinañ xam ne waa Gunjur dañ sey ndey te ñoom duñ caaxaanee loolu. Kon tëkku gaa ngi noonu, yéen a ko gisal seen boppa, yéen a ko déggal seen boppa, you have heard it. That's where we are going to stop when it comes to the Gunjur issue. We will play you that full video if you want to watch it, it's there. For those of you who are watching us through Facebook, if you want to see what we are talking about, if you want to hear these things and you see it, the images, you can subscribe to our YouTube channel or watch us on YouTube. I just share that link right now where we are broadcasting live. You can watch us through that platform. That way you will be able to see where we are. Di ñaaxaat askan bi rek pour ngeen jàppale ñu, ndax ñu ngi ñëw interview a young man who is all the way in Germany, of course, who took some, tey si suba si, arrest bi nga xam ne xew na foofu ci Germany, moom moo nekk di person ki fekkee yëf yi, dinañ waxtaan ak moom. Nguuri Gambia ñu ne deportation bi jeex na. Ñu ne ñu ngi put a moratorium, ñu ngi put a temporary stop in deporting our young people or our boys from Germany. Yes, ñu ngi leen a wax ne loolu amut ci jamono ji, mu ngi continuer te ki nga xam ne fekkee na bi ñoo arrest ñeneen ci young people bi, ñooñu ñu ngi foofu, dinañ waxtaan ak moom. Kii nga xam ne mooy Mr Lamin Diba, dinañ waxtaan ak moom si kanam. Waaye balaa loolu rek ñu ñaax leen yéen askan bi ñoo déglu, alitolu melu ka n jiibee, ali be duniyaa tonko naanoo daa wo darandiŋ. Ali la contribution o will go a long way. A be a tinna la le, of course, n lafita meŋ ke la ŋa a ke noo, liñ bugg a def ñu def ko, muy demal leen Gunjur. Tey si suba we did three coverages for you guys. We went to the courthouse, to the Supreme Court, actually to the National Assembly to bring you the swearing in ceremony of Mr. Foday Gassama. We went to the courthouse to bring you the Marina International School, I mean, court case. We went to Gunjur to bring you that coverage. Lépp loo xam ne dafa ñor askan bi, we are running helter skelter pour indil leen accurate information. It's not cheap, it's not easy, te suñ gars yi dañ dee sonna bu baax. Kon ñu ngi leen a ñaax ngeen jàppale ñu. If you are watching us on Facebook, next to the comment section, you will see a green button with a love sign. If you click on that, it will take you to a secured link where you can contribute to support us financially with $5 a month. Yéen ñi ñuy seetaan on YouTube tamit, mun ngeen ñoo yónneel xaalis ci Gambia through our team there. 7833524 is the number to dial. 7833524. It's not easy going helter skelter. Suñ paree ak yéen dinañ jéem a jokku nguur gi, jokku ñeneen ñi, seet si yëfi deportation bi liy xew, the phone calls we are making, bagage yi ñoo jënd and everything. Definitely they are very expensive te mu ngi jéggi dayoo. Am na yu bari yi ngeen bugg a ñu leen koo indil, munuñ leen koo indil because of loolu. Kon ñu ngi leen ay bëggee, di leen gërëm, di leen sant si seen déglu ak seetaan bu rafet. Fu ci waay nekk ci ñeneenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu, you see that access to information is very difficult in Gambia, it's very hard to get in Gambia, and we want you to support us because seeni bët la ñuy xoolee, seeni gémmiñ la ñuy waxee, seeni noppa la ñuy dégloo. Yéen a ngi seetaan Gambian Talents TV, Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi. A live update on the issue of the deportation. We will be sharing one particular story. If you know of a story, if your friend or colleague was arrested lately te nga nekk Germany foofu noonu, if you know of any authentic story, waxuma nag loo xam ne danga ko dégg hearsay. I'm not talking about hearsay. I'm talking about something that you know happened to you or happened to a friend or a colleague. Nga xam the facts, just like what happened this morning with the young man we'll be bringing in. We will love to hear your story. Ñu ngi leen a ñaax pour ngeen call in to actually give us that information. Ngeen share seen story. We gather these facts and we will engage the government on these facts that you will be giving us. No hearsay, no theory, not because danga ko dégg wala danga ko gis ci WhatsApp bi, déedéet. Bugguñoo dem by hearsay. We want facts.
Things that are happening, su fekkee ne yow sa boppa la dal, su fekkee ne sa mbokk la dal, wala sa xarit la dal, wala yow nga fekkee ko bu moo xew, kon mun nga ñoo jox information boobu. We have one particular scenario and story that we will be sharing with you guys. Of course, ci kanam nii dinañ play videos yooyu noonu. Gannaaw bi nga xamee ne the arrest has taken place in Germany this morning or last night. Kon the young man ki nga xam ne moo def video boobu noonu, ki nga xam ne of course moom moo def loolu fekkee ko, dinañ wax ak moom pour ngeen xam ne kat nguuri Gambie génn si nañ ne Gambian si ne they have put a stop on this issue, but apparently there has not been a stop. Flight bi waroon a dem nag demut. Mun nañ koo def pour ease tension pour benn yoon boobu rek, waaye Germany on their part ñu ngi continuer di def arrest. Germany on their part ñu ngi continuer di detain boy, ñu ngi continuer di def li ñoo def, and we'll be talking to somebody in a little bit, of course, pour mu waxtaan ak ñun ci loolu. Ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax, yéen ñi ñuy déglu di ñu seetaan fu ci waaye nekk ci ñeneenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu. Lu tax yéen a ngi seetaan Gambian Talents TV, an update on, of course, this deportation issue in Germany. Ñu ngi leen ay béggee ci képp ku ñuy déglu, képp ku ñuy seetaan fu ci waaye nekk ci ñeneenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu. Kon duñ def dara lu ñu playal leen this video bi nga xam ne moom lañ jëlee Germany tey si suba when the arrest was taking place, and then we will proceed from there. This is very sad and unfortunate that we are going to continue to live with this. We are going to continue to see these things, and of course, mooy loolu. Kon duñ def dara ñu play this video, and we will be right back. We see the arrest that was taking place or that took place in Germany this morning. Ñu dellu si waat ak yéen. Ñu ngi leen a fàttali rek ne yéen a ngi déglu di seetaan Lu Tax Gambia Du Dem, not Lu Tax Gambia Du Dem Show, an update on the issue of deportation in Germany, of course, moom la ñuy waxtaanee ci jamono ji nii. And of course, Mr Lamin Diba mooy nekk suñ guest, moom la ñoo waxtaanal, moom mi nga xam ne moo jël vidéo biñ leen a war a playal si nii. Su ko defee ñu waxtaan ak moom rek. Ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen santa. Let me cue this and I will get back to you guys. Képp ku ñuy seetaan on Facebook, you can follow us on YouTube. Link bi nga xam ne moom la click foofu noonu, pin foofu, su ngeen ko cliquer di ngeen mun a gis all the videos that we are playing right now. You can watch us directly on YouTube. Su ko defee ngeen gis loolu. Let's watch this video and we'll be right back. Don't go anywhere.
I have my evidence here. So we are not friends. So we are
This is seine. Das da, das, das, das.
From
This one.
No, I don't have any idea.
This one is yours.
Kon yéen a gis video bi nii, you've seen the video playing. This happened yesterday, démb si guddi la xew nii.
Das ist seine. Das ist seine. Das da, das, das, das. This one.
No, I don't have any idea.
This one is yours.
As you can see, you have eight officers, of course, going there to arrest one person. Eight officers going there to arrest one Gambian this morning. Gis ngeen ko ni, this is another video for those of you that are watching.
Yeah, even me, you have two times, two times police come. They come back. Police come, police say that one.
You can see him sitting on the bed. You can see him sitting on the bed.
Wollt ihr ihn so geschlossen lassen, oder?
Ja, wir lassen uns so geschlossen. Wir gucken jetzt mal, dass wir Klamotten von ihm noch kriegen und vielleicht persönliche Sachen noch. Und dann machen wir uns dann so.
Dass es der ist und wir
You can see him. Gis ngeen ko, mu ngi noonu toog ci kaw lal bi ak tubéyam bu xonxa. Apparently, you see him sitting on the bed, ñu ngi ko handcuff.
So, alles klar.
Wollt ihr ihn so geschlossen?
Ja.
Wollt ihr ihn so geschlossen lassen, oder?
Ja, wir lassen uns so geschlossen. Wir gucken jetzt mal, dass wir Klamotten von ihm noch kriegen und vielleicht persönliche Sachen noch. Und dann machen wir uns dann so.
Kon this is what we are living with, some of the latest things that are happening. Yet the government said that they have no say on this. You hear this?
I be a samba kaŋ, you know, ko itelu ko, you know, i la luwaa, you know, i naata wo le la jaŋ, so fo a bi taa ite dii la baŋ, you know, fo a bi taa mintoo le, you know, gaalu maŋ wo loŋ, you know. So, fendi ye a bulandi motoo kono, ka kumoo bee fo, you know, wonde, you know, i maŋ soŋ kuu la, you know. Oh my God.
Ok, kon dégg ngeen wax
bi. Looriŋ jaŋ, you know.
Be a samba kaŋ, you know, ko itelu ko i naa i la luwaa, you know, i naata wo le la jaŋ, so fo a bi taa i te dii la baŋ, you know, fo a bi taa miŋ to, you know, gaalu maŋ wo loŋ, you know. So fendi ye a bulandi motoo kono, ka kumoo bee fo, you know, wonde, you know, i maŋ soŋ kuu la, you know.
Kon dégg ngeen ko, ñu ngi ko takka nag di ko yóbbu. Yéen ñi ñuy seetaan on Facebook, comme liñ leen wax ci gannaaw rek, if you want to see these videos, foog ngeen dem YouTube rek, foofu lañ nekk di wane videos yi. I have pinned the link to the YouTube channel. Su ngeen ko cliquer, of course, dina leen yóbbu YouTube, where you can watch and actually see this thing, to see these videos yi nga xam ne moom laa nekk di play noonu. Su ngeen buggee pour gis ko rek, foog ngeen dugg ci YouTube bi, ngeen seetaanee ko foofu. Maa ngi pin link ci foofu noonu. Su ngeen buggee seetaan, su ngeen buggee gis this, foog ngeen dugg YouTube rek, ngeen seetaan foofu noonu. Loolu mooy li nga xam ne mooy li am, mooy link bi nga xam ne moom lañ pin foofu, mooy foofu ngeen ko gisee. Waaye on Facebook, you will not be able to see that link. Kon ñu ngi leen ay bëggee. Su ngeen demee YouTube tamit, don't forget to subscribe to our channel. That way you will be informed with everything that is happening. Ñu ngi leen ay bëggee ci seen déglu ak seetaan bu rafet bi ngeen a seetaan Gambian Talents TV. Fu si waay nekk ci ñeneenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu. Kon this is the latest development that is happening in Germany. Our young people are still being deported. Like I told you guys, we over and over know and understand that it might be hard for the government to do much. Lu dul ñu negotiate, delay process bi and the like. Am na yu bari yoo xam ne, of course, is beyond explanation pour ñu understand ko and the like. Waaye jamono ji duñ def dara lu dul ñu dem Germany foofu noonu rek, ñu waxtaan ak the young man ki nga xam ne moom moo jël vidéo boobu noonu ñu leen doon wan léegi nii, yéen ñu koy seetaan si YouTube bi. Ñu waxtaan ak moom, su ko defee moom mu wax ñu lan moo xew. Démba si guddi la loolu xew ci information bi nga xam ne am nañ ko, but tungu ne du teew ñuy nataalu. So dinañ jéem a waxtaan ak moom, mu wax ñu moom li nga xam ne moom la gis, muy Lamin Diba, moom mi nga xam ne, of course, he was the one ku jël vidéo boobu noonu. Kon ñu jokko Lamin Diba rek pour waxtaan ak moom. Ñu ngi ko call léegi nii. Comme niñ leen a waxee nag, Skype credit lañ nekk di use, which is very expensive. So ngeen jàppale ñu, dina am solo bu baax a baax su ngeen buggee pour ñuy def lii yëpp. Hello, asalaamaaleykum. Yes, Mr. Diba. Hello, Mr. Diba.
Hello?
Yes, Mr. Diba. Hello, Mr. Diba. Hello, Mr. Diba. Mr. Diba.
Hello?
Yes, Mr. Diba, i niŋ baara. Mr. Diba, i niŋ baara. Mr. Diba, i niŋ baara. Hello? Waaw, dafa mel ni Mr. Diba line am bi foofu nekkutoon di ñu dégg, waaye ñu ngi jéem a adjust rek. Comme ni leen ko waxee, Skype credit la ñoo use pour make these calls. It will be important pour ngeen jàppale ñu su ko defee pour ñu lii. Hello, Mr. Diba.
Yeah.
How are you?
Yeah, I'm good, bro.
Oh, okay, good. I hope I did not call you at a bad time.
No, I'm okay.
Oh, okay. Pa Ousman Joof calling you live on Gambian Talents TV. Okay. We saw videos circulating on WhatsApp and social media earlier about a Gambian that was being arrested by the German police. We learn ko ite le ye wo video taa, yow yaa jël video boobu. Is that right?
Waaw.
Oh, okay. Loolu kañ la? When did that happen?
Yeah, Pa, you know, video ɲiŋ, you know, nte le ye a taa, you know, but kabiriŋ m be a taa kaŋ, n ko i lafita suspect la naŋ, because, you know, ŋa mobile muta ɲaameŋ, i lafita n na mobile taa la after m maŋ soŋ, n ko i muta la phone ti, you know, ali ŋa meŋ noo a maŋ ke a taa ti, n taa le, you know. So, m maŋ soŋ i na phone taa m bulu, i ye a loŋ m be video make kaŋ, you know, m maŋ video faŋo bula call back, because i ye a loŋ ne ko m be video taa kaŋ ne, you know. Because sometimes, you know, aniŋ itelu faŋo ka naa moolu tooma, aniŋ itelu faŋo ka naa moolu nooma, i ka video, i ye a loŋ, i ka camera ke bara le, you know, i ye a loŋ pour, you know, niŋ a tara, you know, moolu ye kuu ke, you know, after, you know, i ye a loŋ, i si video soto noo ɲaameŋ, you know.
Okay.
Yeah, but, you know, i ye a tara, you know, i ye a loŋ moolu ye diyaamu, you know, because i naata meŋ nooma, i lafita ka a samba, you know. After then, you know, moolu naata niŋ gayolu be diyaamu kaŋ, you know. I ye a loŋ government naata le, you know, i ko ɲiŋ ye 3000 or, sorry, 300 euro joo, you know, after la case ɲiŋ ye a stop, you know. So, saayiŋ, a wo 200 euro.
Janniŋ i be futa la wo to, janniŋ i be futa la wo to, 1 minute, let me ask you. Where in Germany are you? I be mintoo le Germany kono?
M be Karlsruhe maafaŋo.
Karlsruhe, okay. Name of the city, mintoo specifically? Do you mind?
Ottisheim.
Ottisheim, next to Karlsruhe, okay. So, yeah, i be jee for how long?
Right now, m be jaŋ for 2 years, you know.
2 years, okay. So, The guy that is arrested, a too duŋ, kiñ arrest naka la tudda?
yeah. Bakar Toure.
Bakary Toure, Gambian, right?
Yeah.
How long has he been in Germany or where you are?
Actually, you know, nte niŋ a tarata ɲoo kaŋ for 1 year, you know.
1 year, you live with him for about a year, okay. So, What was he doing there?
yeah.
Was he working? Did he have any papers? Is he a drug dealer, as it is said all the time? Has he been involved in any form of crime as much as you know?
No, defut dara, you know, because a be jaŋ ne a ka taa school, a ka naa, you know, niŋ a jiita school a naata jaŋ, a ka tara buŋ kono le, you know, fo a buka taa dulaa, fo, you know, niŋ a la training day, a ye taa train a ye naa, you know. But apart from that, a buka taa dulaa, because a maŋ tara job kaŋ, you know, a be school dammaa to, you know, aniŋ football club team, you know.
So he plays football and he goes to school. He wasn't working. He was just playing football and going to school. Do you know if he has any criminal record there? Has he, I mean, robbed anybody, steal anything? Is he involved in any form of domestic violence or selling drugs? Do you know?
No, no, actually, you know, moolu doolu ŋa kuwo, you know, because, you know, nte niŋ a be ɲoo kaŋ jaŋ ne, i ye a loŋ. Ŋa a loŋ ko good boy le mu a ti, you know, because a buka sabaroo ke, you know.
Oh, okay. So ɲiŋ kele ko, a buka, even he doesn't smoke, right? Is that what you said? He doesn't smoke?
Yeah, a buka sabaroo ke, i ye a loŋ. So keloo fanaŋ a buka wo ke, because a la diyaamoo maŋ siyaa, you know.
Oh, okay.
A ka tara a la side le, you know. So, yeah, niŋ i lafita puru i niŋ a ye kacaa faŋ, fo i niŋ a ye by force diyaamundi, you know, i niŋ a ye kacaa, you know. Although a la house nice o wala dunduŋ be a bala le, you know. So, i naata i ye a muta le, i ye a samba fo Frankfurt Airport, you know, i ye a muruŋ naŋ, you know.
Okay. Yes, I was going to ask you about that because we know ko, okay, authorities, in as much as sometimes they can bend the law, but they don't just go and do certain things. So I was going to ask you if he has any Dublin in his case, or does he have the Duldung?
You know, i ye a loŋ jaŋ, you know, sometimes doo bi jee, a la, you know, case ka tara a bulu le, a buka i tiliŋ moolu ye, you know, a buka a fo, you know.
Okay.
Yeah, so, you know, but, you know, nte ŋa a loŋ ne ko ate, you know, I don't know why i naata ka a muta, you know, ka a samba, fo i maŋ allow puru a ye tara bankoo kaŋ jaŋ, you know, but, you know, actually, you know, a maŋ any problem soto jaŋ, you know, because wo le ye a tinna faŋ kabiriŋ a naata, kabiriŋ gaayi naata a nooma faŋ, ntelu faŋo ye confidence soto, you know, puru ka diyaamu, you know, because of ŋa gaayi ɲininkaa everything, you know, ɲiŋ ye muŋ ne ke, you know, because, you know, I hope, you know, ɲiŋ maŋ problem ke jaŋ, you know, i ko itelu la kaŋo, i be wo le nooma puru ka a samba, you know, so.
Okay, so i ko Mansakunda le kii, they told you ko the German government sent them to come and pick him up and they were doing their job. Is that what you said?
Yeah.
Okay, but you said he has Duldung. Can you explain to us what Duldung is for the sake of our listeners who don't know?
Yeah, you know, Dundung, you know, moo jamaa le ka a soto jaŋ, you know, and Dundung fanaŋ, you know, it's have a two difference, you know.
Okay, so what is Duldung? What is Duldung? Is it a paper German government give you that give you legal status? What is Duldung? Can you tell us?
Yeah, doo be jee, Dundung doo be jee, you know, gaayi buka, you know, for example, niŋ i naata jaŋ, i ye a loŋ, i ye asylum taa, you know, gaayi maŋ i la asylum, you know, i maŋ a accept, you know. But, you know, i be dulaa dii le, you know, puru i be live la daameŋ, for example, niŋ i be kampoo kono, after i transfer to i kampoo kono, i la living house, you know, i ye a loŋ. But, you know, wo bee kono, gaayi be tara i la story jiibee kaŋ ne, you know, after, you know, i ye a loŋ, ite la Ausweis o niŋ a banta, i ka taa a faliŋ police station o to, i ye a loŋ. So i ka taa, i ka tara jee le, you know, i ye Dundung ke i la Ausweis o bala, you know. But, you know, itelu faŋo buka a fo, you know, komi ɲiŋ reason o le ye a tinna ŋa a ke a bala, you know. But sometimes social le ka naa, you know, i ye wo explain i ye ko, you know, i ko i maŋ allow i ye dookuwo ke jaŋ foloo, you know. Or i maŋ allow, i maŋ accept, you know, puru i ye sii bankoo, because niŋ i ye accept puru i ye sii bankoo kaŋ, you know, government ka naa le a ye kayitoo, i ye post naŋ, i ye a yitandi le ko, you know, ŋa i accept le puru i ye sii bankoo kaŋ, you know.
So in other words, Duldung is Like temporary residency status lem, pur ka a fo i ye ko we have given you permission to stay in Germany here. You are not allowed to work, but you will be given a place where you can live and be able to take care of yourself, but you will not be able to work. It's a temporary status that you have while you are trying to figure out, or while they are trying to figure out your case while it's pending, right?
Yeah.
Okay. But then, do they have serve you any notice, or do you know if they serve you or serve him in this particular space, any scenario, any notice, ka a fo ko n lafita le i ye finti n na bankoo kaŋ, we don't need you in our country anymore, you should leave? Do you know if he's been served that?
Yeah, first of all, you know, niŋ i be wo fo la, you know, ka i post naŋ, i ye a yitandi la ko, you know, bankoo bula, you know.
Okay. So in this case, do you know if he was giving anything like that? If he was giving any thing?
No, ɲiŋ wo maŋ happen a la side, you know.
So he was not giving any notice to leave the country, like a voluntary deportation
notice? Yeah, because first day in February, kabiriŋ ŋa wo link, a ko n ye ko, you know, guy naata n nooma, i ye n samba fo airport after i ye m bula, you know, n ko a ye thank God, wo moo diyaata, you know. A ko n ye ko, you know, but still, n na buŋ kono faŋ m buka laa jee, because m maŋ tara laariŋ guy la. N ko a ye ko so, fo i maŋ i post naŋ, you know, ka a yitandi la ko, you know, pur i ye sii bankoo kaŋ, or pur i ye bankoo bula? A ko n ye ko no, i maŋ wo bee post n ye naŋ, you know. N ko a ye ko, but saayiŋ muŋ reason naa tinna, you know, guy be try kaŋ, you know. A ko n ye ko
So in February, when they arrested him, was he your roommate at the time?
What?
Was he your roommate? I niŋ ate le be sabatiriŋ in February? February is just a month ago. So he was arrested.
Yeah, n niŋ ate buŋ kiliŋ, but February ye a tara nte travel la, you know.
Okay. So they arrested him and took him all the way to the airport, later to release him, only to release him back, right?
Yeah.
Okay. So this time around, tell us what happened. A couple of days ago, kunuŋ, what happened? Kon ngeen a ko gisandoor, yéen mbokk yi ñuy seetaan, dinañ jéem a jënda more credit. Apparently, our credit got finished. Like I said, we have to call him direct line credit. Ñu ngi leen a ñaax yéen ñi ñuy seetaan, di ñu toppa pour ngeen jàppale ñu so that we'll be able to make this thing happen. It's very important. We would like to bring you these things, but it's very expensive. Everything we do is money. Every time ñu wax leen ko nag, gis ngeen ne fu yëf yi gën a important ci waxtaan bi mooy pour laaj ko li nga xam ne mooy li xew démba. Loolu laa commencé di ko laaj, credit bi jeex. Maa ngi purchase more credit, but ñu ngi leen a ñaax yéen ñi ñuy seetaan di ñu déglu pour ngeen jàppale ñu, ndax jàppale ñu mooy jàppale seen boppa. Su ko defee am ñu mun a indi programme si comme ni ngeen ko buggee. Maa ngi jënda more credit, but dinañ ko appreciate. The job is not easy. I keep telling you guys, this is a non-profit public broadcasting institution. Ci yéen lañ ko yaakaaree pour ngeen jàppale ñu, yéen lañ ko yaakaaree pour ngeen jàppale ñu, yéen lañ ko yaakaaree pour ngeen jàppale ñu. Su ngeen ñu jàppalee, dooleel ñu, dina tax liggéey bi gën a mun a dem kanam. Nonetheless, su ngeen jàpputi tamit, du tere ñu bàyyi, du tax ñu bàyyi li ñoo def, but it will be very limited. Ndax gis ngeen ne maa ngi interview kii ba ci digga bi yëf yi dog, and you don't want that to happen. I just bought more credit, obviously, of $20, pour mun a wax ak moom rek, pour mun a indi interview bi. Yes, Mr. Diba.
Yeah, sorry, you know, I couldn't, you know.
Yes, my credit finished, and that's why I'm telling the listeners to support us. Yes. So let's go back to it, Mr. Diba. Yes, you were there. Can you tell us what happened yesterday? You guys were home together, right? Biriŋ somandaa, what happened yesterday? Tell us the start of your day. The start of your day, you and, what's his name again? The guy that was arrested, what's his name again?
Yeah, nothing, because, you know, just, you know,
I ko a too duŋ, a too duŋ faŋ, a too duŋ?
Bakary, Bakary.
Bakary what?
Bakary Sanyang.
Sanyang, okay.
Toure, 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 Toure.
Okay, Bakary Toure, okay. Where in Gambia is Bakary from?
Huh?
Where in Gambia is he from? A bota mintoo le suu?
Badibu, Badibu.
Okay, okay. So what happened yesterday?
Yeah, yesterday almost eight police, you know, naata, you know, buŋ kono, i ye bundaa koo, you know, i naata i dunta. After boy doo faŋ, ntelu moo saba buŋ kiliŋ, boy doo faŋ, wo too fanaŋ too mu Ibrahima ti, Ibrahima, you know, wo be seloo la, you know, after i ye wuloo bula wo le foloo kaŋ, because i ye a miira ate le, you know.
Okay.
So wuloo la seloo tiɲaa, i ye a loŋ. So that time, nte naŋ wo le ka video make, you know, i ye a loŋ. Wo gaa le ko, you know, ali ye ɲiŋ mu musilimoo le ti, a be seloo la, you know, ali ka wuloo bula a kaŋ, you know.
Wo maŋ beteyaa.
Okay.
So after, you know, meŋ ye wuloo bula, you know, wo lafita ka a faŋ, i ye a loŋ, a lafita ka a faŋ stress niŋ moo bula. After musundiŋo, police musundiŋo naata wo loota nte kunto, you know, wo ko n ye ko, you know, sorry, you know. N ko a ye ko, but, you know, ite maŋ a ke, you know, ɲiŋ meŋ ye a ke saayiŋ moo je wo be stress kaŋ, you know, and a ye tooɲondiroo ke jaŋ. Yeah, after i naata, you know, police olu i diyaamuta wo ye,
you know. What time was this? You say eight police officers came there and released the dog on somebody who was praying, like a different person. What time of the day was this?
Around 1 to 2.
Around 1 to 2. And this was Sunday the 17th. Today is Sunday the 18th of March. Monday the 18th of March, 2019. This was Sunday the 17th of March, around 2 p.m., right?
Yeah.
Okay. So it was not the other guy. Now, what happened after that?
Yeah, after that, you know, a loŋ buŋo ɲiŋ, you know, a ka i laa buŋo meŋ kono, you know. Because ntelu le niŋ a ka laa buŋ kiliŋ. After, you know, second buŋo meŋ be jee a ka taa i laa jee, i ye a loŋ. So guy naata, you know, eight police o ɲiŋ, after i bee separate, you know, i ye a loŋ, saayiŋ ka duŋ buŋolu kono, you know. After i taata jee bundoo ɲiŋ kono jee. That time, you know, they are handcuffed, you know.
Okay. So they handcuffed him and did what?
Yeah, after handcuff him, you know, a naata a yitandi guy la ko, you know, but government naata le ye n post, i ko ŋa 300 euro joo, saayiŋ ŋa 200 joo, you know, saayiŋ wo kodoo ɲiŋ saayiŋ, you know, ate a nafaa le nte yaa, you know, and 100 euro wo le tuta n ye saayiŋ, you know, ate guy lo muta ali be n samba la. So a fanaŋ ye guy ɲininkaa, ali be n samba kaŋ mintoo le, guy ko i maŋ a loŋ. But
kabiriŋ explain, yes, before you go there, before you go there, explain to us. You said that he paid three, government charged him 300. Which government? Gambia government, European government, which government?
No, European government, Germany government.
German government.
Yeah.
They charged him 300 euros to do what?
To solve our case, you know.
To solve his case?
Yeah.
How? How can you give us more ideas on that? I'm not understanding.
No, because, you know, i ye a loŋ, nte maŋ a la kuwolu bee nooma, you know, but sometimes nte niŋ a ka sii le n niŋ a ye kacaa, you know, i ye a loŋ. But, you know, kabiriŋ jamaanoo naata i ye a post, after nte faŋo ɲaa ye wo je le, a ko n ye ko, you know, guy ko ŋa 300 euro joo, after n na case ɲiŋ, you know, i ye a loŋ, i be a bula la le, after, you know, after i bi naa n post la puru ŋa sii bankoo kaŋ, you know. After n ko a ye ko, okay, try to do it, you know, 300 wo maŋ siyaa. A ko n ye ko, you know, m be a try la. After, you know, last week, like, a naata 200 euro, you know, because next month a lafita ka a complete, you know. So yesterday night, you know, guy naata, you know, ka a samba, you know.
Okay.
At the end, you know, police olu faŋo ɲaa ye receipt o ɲiŋ bee je le, a be meŋ joo kaŋ, you know.
Okay. So they arrested him, and you said ko he wasn't putting on dandikol, he wasn't putting on a shirt or a slippers or lebala. He has some flip-flops on. And he was still arrested that way, right?
Yeah, slippers o le be a la, a la team jersey ɲiŋ, you know, a maŋ jacket o faŋo duŋ because jaŋ be over sumayaariŋ, you know.
Jee be sumayaariŋ ne, it's cold there right now.
Yeah.
Okay.
After ntelu naata a la samuta doo sika, you know, ŋa a fintindi guy kaŋ, n ko ali ɲiŋ doo dii a la a duŋ because a te taa noo teŋ, you know.
Okay. Wow.
Yeah.
Interesting. So where did they take him? Do you know where they took him?
No.
You don't know where they took him? Okay.
No, I don't know.
They are trying to deport him, right?
Yeah.
Okay. Now, what is your fate? Why was he taken? Alitolu moo jelu le be buŋ kono jee? How many of you are in that house?
Three.
Huh?
Three people.
Three of you.
Yeah.
So how comes he was the only one that they were looking for? Why not you? Why didn't they take you?
Yeah, maybe, you know, interest ate la foloo, you know, along, you know, because, you know, ntelu bee keta sobiriŋ fanaŋ jaŋ ne, you know. You know, sometimes you can, like, one by one, i ye a loŋ, ka moolu taa, you know. But mostly, you know, niŋ i be a fo la i bankoo bula, i ka i post le, you know. A si ke noo ntelu la time wo maŋ sii, ate taa siiriŋ naata, you know.
So you, do you have papers? Is that what the same? Because if they come for anybody and other people don't have papers, is there not a tendency for them to arrest you as well? Do you have papers?
No.
Oh, you don't have papers, right?
Yeah.
Oh, okay. But at the end of the day, they were able to arrest him and took him.
So what is you guys' fate over there? What else are you guys going to do? You just gonna stay there and they keep on coming and arresting you guys anyhow, anytime?
Oh, I don't know, because m be jaŋ ne nak, you know, so i buka a loŋ sometimes, you know, i be meŋ ke la, you know, just, you know, ite be meŋ ke, concentrate wo la, you know.
Oh, okay. What advice do you have for the boys?
Yeah, just, you know, comme like, you know, moolu ka meŋ fo, i ye a loŋ, nte fanaŋ si repeat noo wo le kaŋ, you know, government, you know, i ye moolu maakoyi, because ntelu maŋ kuu ke i la, fo, you know, ŋa kuu le ke i la meŋ ye a tinna, you know, i maŋ moolu support noo jaŋ, you know.
Fo ali ye kuu le ke jumaa la?
Gambia government, fo moolu ye kuu le ke i la meŋ ye a tinna, you know, i maŋ moolu support noo Europe. Moolu be jaŋ, you know, miira haaji te ɲoo bulu, you know, ntelu be na kuwolu ke kaŋ, you know, i ye a loŋ. So, saayiŋ de bankoo be jee, you know, moolu taa noo, you know, i kana i ɲaatiliŋ ntelu la, you know. I ɲanta ka ntelu bula la, you know, free, you know.
So you don't think you guys are responsible in any way? You don't think you guys, but you guys went to the back way and you didn't take permission from the government, right? Moo maŋ a fo ali ye taa.
Yeah.
Huh? Moo maŋ a fo ali ye taa. Right. You guys went by yourselves, right?
Since yesterday, you know, I'm not laughing, you know, because, you know, I'm feeling stressed, you know, but, you know, sometimes if I think about, you know, the Gambian government, you know, bro, you know, I feel pain, you know.
You guys were accusing Lawyer Darboe that he was the one in charge. Do you believe Lawyer Darboe signed that deal or Mai Fatty did?
Yeah.
Do you believe that Lawyer Darboe signed that deal or Mai Fatty?
Lawyer Darboe, forget about that man, you know.
Anyway, well, thank you very much, Mr. Diba. I appreciate you talking to me.
Okay, bro, thank you.
You have any other words you want to share with our viewers? You have any other words you want to share with our viewers?
Yeah, you know, just, you know, nte be meŋ fo la boolu ye, you know, i ye a loŋ, moo wo moo ye a loŋ ko, you know, i be a try kaŋ, you know, i ye a loŋ, a ye kuu doo plan, you know, because, you know, a maŋ easy, you know, i ye i muta, you know, i ye a loŋ. Ka i bondi bankoo kaŋ, wo ka i samba, i buka a loŋ i ka i samba daameŋ, you know, a maŋ easy, you know.
Okay.
Yeah.
Yep. Okay. Well, thank you very much, Mr. Diba.
Yeah. Thanks.
Waaw, yéen a ko déggandoor, kooku mooy Mr. Lamin Diba. Of course, one of the young Gambians over there in Germany who went there through the back way. If you've heard my interview with him, he has said it loud and clear that, of course, he was there yesterday afternoon when the German police came to arrest his roommate, Mr. Bakary. They came to arrest him, of course, there near Karlsruhe. For background information, if you have not been following this matter, Gambians have been going through mass deportation. Gambians in Germany have been going through mass deportation for the past several months. Back in December, about 15 Gambians were sent back home. Back in January, 15 Gambians were sent back home, and last month in February, 20 Gambians were sent. That makes it a total of 50 Gambians. And of course, from the German government's numbers, we have about 2,500 Gambians in Germany, 2,500 Gambians in Germany who actually should be deported for whatever it is, they need to be deported back to the Gambia, and they have had an agreement, supposedly from numbers or things that we are hearing, that they have an agreement with the Gambia government to actually send the people back home. The Gambia government has outrightly denied this issue over and over and over, that they have not signed any document with Germany. They have not signed any document with Germany, and they have not signed any document with Europe, and they are not a party to this thing at any point, by any means. So at the end of the day, they think that it is definitely not in their interest for them to do so, because they all have their things. The last time that they came out to talk about this, they stated that they have put a moratorium on this issue, that of course there is not gonna be a deportation temporarily while they try to figure it out. That is when, of course, the government spokesperson has said it and said that even President Adama Barrow himself is a deportee from Germany back in the 80s or whenever he was actually deported from Germany himself, and he has tried to get an American visa to come here to the United States on several occasions, on seven different occasions, and he was refused a visa. Of course, Mr. what you call him was refused a visa on seven different occasions, a visa to the United States.
Now that is the president of the Gambia, and we've seen how it is. We are calling somebody else who can actually probably give us some information and update on the issue, and hopefully we can talk to him and see what he can tell us about this issue. We were sent a link that will take you
Ihr Gesprächspartner ist zurzeit leider nicht erreichbar. Bitte hinterlassen Sie eine
information about the deportation. Unfortunately, it's in German, but then it gives you the list of flights that are going to all the different countries. The screen that I'm showing léegi nii, screen bi ma leen nekk di wan nii right now, screen bi mooy website bi nga xam ne fa lañ dee def turi dëkk yi nga xam ne dañ leen a deport yëpp. Unfortunately nag, is in Germany, understanduma German language bi, waaye mu ngi nii ñu def fi turi dëkk yi yëpp, every single one of the dëkk yoo xam ne dañ fa war a send nit, mu ngi nii ñu def ko fi. As you can see, it tells you the day and the date that the flights will be leaving from Germany, of course, muy ñi nga xam ne dañ leen war a deport. This is a website boo xam ne it was sent to us. Ñi nga xam ne ñu ngi Germany foofu, ñoom understand nañ li ñoo wax. Kosovo, of course, yéen a ngi gis fii, Serbian or Bulgaria, di ngeen gis yooyu. Flight bi mu ngi dem to Ghana, for example, Dusseldorf, Ghana. This particular flight bi ma highlight nii, gis ngeen ne ñu ngi am Ghanaian suñu war a deport, which is of course on February, on April 4th, April 4th, no, April 2nd rather, 2/4/2019. On the 2nd of April, am na flight boo xam ne mu ngi war a dem Ghana pour deport ñenn ñi foofu noonu. Of course, di ngeen gis ne this other flight is also here, Hammamet or Tunisian bi nii, Tunis la war a dem, of course, on April 10 am na flight bu war a dem Tunis. So gis ngeen ne all these are flights. Soo seetee list bi nii, nga wàcca all the way ba si suuf, Albania, di nga gis Albania, you see all of this. Kosovo mu ngi waat nii. You see all of this. You will not see the name of the Gambia here. For now, ñu ngi ko génnee foofu noonu. I did not see Gambia's name here. Gis ngeen bii nii, of course, mu ngi laa wax ne la Ghana la moo dem on the 2nd. Gis ngeen bii nii, Pakistan la moo dem. You see here, Gambia, of course, is right here. On the 25th of February, you can see right here Gambia. Li ma just highlight nii, you can see this flight right here. This is a flight that was scheduled to go to Gambia, and these flights already went. December, mu ngi nii, December 2018, flight dem na Gambia. January 29, flight dem na Gambia. February 22nd, February 25th, flight dem na Gambia. That was the last one that came. Obviously, you guys can see it right here. But since after that, they have not listed a flight here. But the question is, they are still arresting our boys. As you can see this right here, after February 25th, they don't have a flight here that is going to Gambia. Now, the government said they have an agreement with them to put a moratorium, to put a temporary stoppage on this deportation. Waaye at the end of the day, ndax ñu ngi arrest boy yi benn tey? Why is German arresting the boys until this minute? You can see the flight to Gambia is right here. Dégguma German, dégguma Dutch, but Gambia moom xam naa spelling bi is right here, GAMBIA. And of course, you can see here the dates right here, 25th of February 2019. Gis ngeen fii nii, of course, 29th of January 2019. And of course, gis ngeen fii nii, December 2018 is right here as well. So yi ma highlight nii, this is Gambia right here. For those of you that are watching us on YouTube, those of you that are following us on Facebook, you would not be able to see this. Waaye su ngeen demee YouTube rek, you will be able to see those numbers. Comme ni ma leen ko waxee, link biñ pin foofu si vidéo bi, su ngeen ko cliquer, dina leen yóbbu YouTube and you will be able to see this website as to what is happening. Dinañ jéem a jokkuwaat Gambia government bi pour jéem leen a engage. Ñoom tamit, you know the running around we have to go through, calling them all the time takes a lot of credit. Driving or paying taxi or buying fuel to go to them at every point tamit we spend a lot of money. Kon ñu ngi leen a ñaax pour ngeen jàppale ñu pour liggéey bi yomba, ndax we have our own limitations te rusuñ, ragaluñ pour wax leen ne seeni bët la ñoo xoolee, seeni nopp la ñoo dégloo, seeni gémmiñ la ñoo waxee. Kon ngeen jàppale ñu dina am solo bu baax a baax a baax. You have seen this flight details, yéen ñi nga xam ne yéen a ñoo toppa, yéen ñi nga xam ne yéen a ñoo seetaan. You have seen it. Of course, I shared the link right here. You have seen it. Gis ngeen ko, gis ngeen ko, gis ngeen ko. You've seen it right there. This is the list of the countries that, of course, we are talking about here. And Gambia is very much listed, is very pronounced, and is well pronounced. As you can see it right there. Gis ngeen turi dëkk yi foofu noonu, gis ngeen li ma highlight noonu. At the end of the day, it's very important pour ngeen jàppale ñu, ndax jàppale ñu mooy jàppale seen boppa. Kon dina jéem a continuer pour jokku Gambia Government to see what they actually have for the Gambian people when it comes to this deportation. Ñu ngi continuer di arrest boy yi benn tey. Apparently, boy Germany may not have much control on that inside Germany pour ñi ñoo control foofu noonu ñi ñoo arrest. Every dëkk dañ am seen law. Inside Gambia, if Gambia government feels like they need to arrest any foreigner for breaking the law of the land, they will definitely do so. So pour arrest leen biir Germany, comme niñ ko waxee rek, ku si am Duldung, ku si am Dublin issues, at the end of the day, yéen xam ngeen li ma wax. Su ñeneen ñi déglu di seetaan xamuñ Duldung, xamuñ Dublin, yéen xam ngeen ko, xam ngeen naka ngeen dugalee kayit, xam ngeen the information you gave to the German government, xam ngeen the information you gave to the Italian government, xam ngeen the information you gave to the other governments in Europe that you have been to, other countries you have been to, xam ngeen information bi ngeen joxe bi ngeen a file seen asylum cases yi ak seen kayit yi. And it is very important that we pay attention to those things that we actually talked about or we did. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy li xew. Ma ibbi line si képp si yéen koo xam ne bugga ngaa call rek pour participate. If you have an authentic story that you want to share, comme ni ma ko waxee rek, I don't want to sit ñu nekk di repeat, di repeat at the same thing. Gis nañ, dégg ngeen, ngeen call, ñaaxtu, jooy ne ok, na government bi def dara, nañu government bi jàppale, nañu government bi jàppale. At this point, we want to know authentic stories of ñi nga xam ne ñu ngi leen arrest and ñoo xam ne arrest nañ leen, ñu deport leen. Li government bi wax mooy ne stop nañ deportation bi temporarily. Loolu lañ wax, and according to the website that I just showed you guys, gis ngeen ne gisu leen foofu noonu any flight to Gambia that is going back to Gambia. So we cannot say oh, duñ mun a confirm loolu, since ñi nga xam ne ñoom seen boppa, seen flight si foofu lañ ko doon list and other countries are listed. The Gambia's flights are removed. There is no other flight. March biñ nekk nii am na flight bu fi waroon a jógee. Apparently that flight never left. So until this minute, we have to give the government the benefit of the doubt. But if you guys have evidences you can give us, we will be able to use that to actually build a case, and we will be able to engage the government and confront them ci loolu noonu pour laaj leen information on that. Until then, maynuma pour people to call in, comme ni ma leen ko waxee, waaye képp ku call tamit rek, lépp looy wax na nekk loo xam ne dafa nekk evidence boo am, yow miñ jàppa, sa mbokka miñ jàppa, sa xarit buñ jàppa or something. Kon ñu ngi leen ay bëggee, di leen gërëm, di leen sant si seen déglu ak seetaan bu rafet. Ma ibbi line si rek, képp ku bugg a participate. Yéen a ngi déglu Gambian Talents TV and update on the issue of deportation. Ñu ngi leen ay bëggee, di leen gërëm, di leen sant. Pa Ousmane Diouf nekk leen ci gannaaw microphone bi. We read some of your messages right now. Ñu read some of seen messages yi rek yi nga xam ne yéen a ngi ko send si jamono ji nii. Su ko defee ñu continuer rek. Zalatan Koli mu ne, "Hi everyone." Ñu ngi lay bëggee. Am nañ a caller on the line, ñu jël call boobu rek ñu dellu si waat. Hello caller. Hello caller.
Waaw, allo.
Waaw, naka nga def? Waaw.
Maa ngi fine.
Naka nga tudda ak fooy callee?
Waaw, man la Ibrahima, maa ngi callee Australia.
Oh, Ibrahim, yaa ngi callee Australia. Ok, Ibrahim, yow lan nga bugg a contribute ci programme bi?
Waaw, man maa ngi nuyu ñëpp, di la jaajëfal si sa liggéey bu baax bi. Waaw, comme last time, xam nga, comme issue bu nga doon wax gars yi, loolu laa bëggoon a leeral ne masala, xam nga. Waaw, parce que maa ngi jógee woon suma liggéeykaay. So maa ngi ñibbi kër. Bu ma doon ñibbi kër, am ñaari ndow yoo xam ne police lañ, ñu gis ma ci yoon bi nii. Xam nga, fekk maa ngi jos wàcca si bus bi. Maa ngi dox pour dem suma koñ. Waaw, suma koñ foofu noonu, dëgga dëgga, am na ñu fa dee nekk di jaayantu nii, xam nga.
Ñi fa dee nekk comme lan, boy Gambian? Boy Gambian?
Gambian 100%.
Gambians ñoo fa nekk.
Gambian 100% kenn du fa Kenn du fa dee nekk 100%.
Australia, Australia, right?
Waaw, Gambian yi moom 100% kenn du fa dee nekk, because musuma romba foofu noonu ma cappa nit ku ñuul boo xam ne man xam naa ne kii Gambian la.
Ok.
Understand nga? One thing moo fa nekk, ñun suñ government bi loolu lañ war a understand. Moo nekk ñi xam ne ñi ñun suñ ñëwee ut si fii, ñun lépp luñ am, dañ koo delloo laa la waxal di suñ njaboot yi foofu noonu. Understand?
Waaw, comme li ma doon wax rek, yow ban evidence nga am ne ok, ñu ngi jàppa boy wala ñu ngi deport? Foofu laa bugga.
Man la waxal ni xale yi dañ ma taxawal, buñ ma taxawale, dañ ma njëkkoon a romba. Buñ ma rombee, ñu xam ne nit ñi yaa ngi bari fii nii. So suñ waxee man directly, dañoo gis ne dañ def jikko racist, te loolu nekkul ci law bi fii nii, xam nga.
After ñu ne ma ne dañ doon toppa nit koo xam ne mbaxana bu ñuul la sol. Ma ne leen waaw, yéen dëgga dëgga yéen police ngeen. Waaw, gars yi ñu ne ma yee ci naka. Ma ne leen ne because yéen trick si police ngeen def nii, parce que man maa ngi sol mbaxana bu ñuul, léegi mën ngeen a wax ak man parce que maa ngi sol mbaxana bu ñuul. So léegi loo leen bëgga ma jàppale leen, because gis ngeen i nit a ngi romba fii. So soo leen bëggee wax ak man kenn rek, dama gis ne yéen i raciste ngeen, ba pare seen fii jikko raciste waru fee dox. Xam nga, after ñu ne ma waaw, jàppale ñu léegi nga jox ñu sa kayit, am na kuñ doon toppa, mbaxana bu ñuul la sol nii nii. Xam nga, ñuy ree def ko caaxaan daal. Pour gàttal wax bi, after si biir loolu noonu ñu ne ma ne waaw, ana sa kayit bi? Ma jox leen suma kayit bi, ñu ne ma ne waaw, yow Smiling Coast nga jógee. Xam nga, buñ ma waxee loolu noonu, xam nga, ma ne leen Gambia nekkaatu Smiling Coast, because soo seetee TRRC bi, xam nga, rek man bi mu ne ma lan, after ma wax ko TRRC, mu click, moom sax mu gis TRRC bi, xam nga. Fekk man musoon nañ maa téye fii nii ñax joint. Waaw, bu njëkka bi fii, if ñu téye la saaku, ngay Gambian, doo Gambian, duñ la tëj. Dañ la advice ñu bàyyi la. Su dee tamit dañ laa tëj, dafa nekk 3 weer nii. Fii nii Gambian, su dee def nga fi lu garaaw a garaaw, dañ laa tëj i 5 at yooyu noonu ñu door laa delloo. Dégg nga ma? Ba pare fii nii soo amutee lifin, naka la tuddaati, passeport, ñu téye la ko, duñ la mun a delloo sa dëkk. Ñun yëpp xam nañ loolu noonu. So bu lifin bi happen, scene bi happen, ñu ne ma ne Smiling Coast nga jógee, man bi mu woon ma Alhaji Kanyi si TRRC bi. Mu ne ndax xam naa ko? Ma ne ko non, xaw ma ko. Even kooku noonu su dee laa la, mu ne ma ne kii nii moo nekk seen butcher bi. Xam nga, ma ne ko ne su dee noonu la fa demee, kii sax bëgguma koo xam. Xam nga, mu ne ma waaye yow mus nga am waa coy problème fii? Ma ne ko waaw. Waaw, musuma jaay fii moo am problème. Xam nga, mu ne ma waaw, loolu dëgg la, xam nga. So si biir loolu noonu mu ne ma ne luñ la téye sa joint la, xam nga. Waaw, xaw ma ndax léegi xam nga ne say waa dëkka ak lu ma ut strike ma ñàkk ko, su dee du dëgg. Su dee dama sosal nit, yaa na bu ma demee liggéey tey si guddi bu ma jik. Xam nga. So si biir loolu, bro, mu ne ma ne xanaa xamuloo seen waa dëkka léegi ku fi am problème bu mel ni loolu, léegi dañ la dee delloo direct. Ma ne ko loolu kañ la? Parce que man dama dee déglu programme yi nii, waa xam nga, fekk tamit foofu sax maa ngi fa amee bax.
Yaa ngi amee bax si taay, aha.
Waaw, waaw, join, maa ngi amee ñax foofu noonu, xam nga. Waaw.
I appreciate sa honesty. Aha, go ahead.
Waaw, waxal, ok.
De ma ne I appreciate sa honesty. Yaa ngi ñoo wax li nga xam ne yow, ok, loolu moo xew, yaa ngi amee woon taay ak lii.
Waaw, fekk maa ngi amee woon bax foofu.
Yes, yow call nga ma, yow call nga ma nga explainal ma scene bi, right? Behind the scenes. I'm glad ne yaa ngi ko wax tey. Bés bu mu happen, waaw, the day that it happened, you did call me, fekk I wasn't on air. Waaw, I'm glad that you are talking about it today and I appreciate your honesty. Waaye yow loolu bi mu happen, this is happening, this happened like 2 weeks ago. Waaye yow xam nga ne the past month, waaw, the past month or so ñu ngi def programmes. Yéen ñu ngi leen a advice. Man maa ngi take a lot of time di leen wax ne boy yi bàyyi leen seen xel. Affaire yi ñax, affaire yi problems, affaire yi lii. So yow, how comes you still ngay dox di génn freely, téye sa ñax ak lifin bi yëpp?
You are very right. You are very right. Wala ma explain la point boobu noonu. Parce que fii am na i shop yoo xam ne dañ dee jaay ñax.
Waaw.
Man laa la waxal ni duma daan jënda si bitik yooyu noonu de. Waaw, suma jabar. Xam nga, bu scene bi happen, xam nga, dama doon waxtaan ak moom. Mu ne ma ne fooguloo léegi ngay jënda si ñii ñi, parce que ñooñu dañ la dee jox receipt. Yaa ngi fi? Waaw, fekka man dem naa suma jobukaay. Xam nga, balaa maa dem suma jobukaay, pon naa si joint, yaa ngi fi? So suma boss rakam daf dee pon, dafa dee pon ak moom. So restant bi lu desoon noonu, loolu laa indiwaale noonu.
Yaa ngi fi? Waaw, maa ngi laa feel. Waaye yow soo amee problème, by the way, let me correct something else too.
Pa, déglu ma, Pa, Pa, déglu ma. Pa, déglu ma, déglu ma, Pa, man laa la waxal ni fii. Cappa nga man fii Minister of Foreign Affairs fii nii sax moo xam ne man dama dee
Waaw. Non, bañuma loolu kay, man bañuma ne nga dang dee pon de. Man bañuma ne dang dee pon de, right?
So man lu duma laaxa di wax si media nii, di laaxa o di jéem a defar nii.
Waaw, appreciate naa, appreciate naa, appreciate naa loolu, waaye li ma wax mooy, li ma bëgg a boy yi understand mooy, gis nga, ndimbal na ci fekk loxol borom, and this is not,
xam nga, waaw, mais déglu ma. Déglu ma. When you have more than 3 gram ñu téye la, loolu mun naa dem si law bi. Xam nga ñun suñ gaay yi laa la wax ni ñoo nekk monku si affaire yi. Waa ñii nii seen dëkk bi sax fii Europe yëpp la. Dañoo jaay ñax, dañ see am xaalis. Waa ñun suñ dëkka nu mu fa demee la, nit ñi dañ ko dee abuse. Lii nekkul loo xam ne lekka la, xam nga.
Waaw, li ma la bëgg a wax mooy,
gis nga, loolu moo tax boy yi, bugguma wax ak gaay yi lu bari. Waa ni kon, man sax dama leen doon record because ñooñu xale lañ woon nañ ma ne sax man bu ma fee ñëw fekk ñoom nekkuñu woon police.
Ok.
Ma ne la waa yéen teel ngeen a am rank. Xam nga. Ñu ne ma waaw, xam nga ñun dañ jàngal lii nii ba pare, ñun balaa ñoo nekk police dañ jàngal martial arts nii.
Waaw, appreciate naa li nga wax yëpp, but this is what I want to put across.
Waaw.
Dimbal na ci fekk loxol borom.
Xam nga loo xam ne man du ma ko jaay. Xam nga. Because lu dee dugal boys yi si loolu noonu. So let me tell you. Ñi laa wax dañoo block all way foo xam ne ñun noonu lañ war a amee ñu West Africa. Waaw.
Jërëjëf, nga baalal ma, dama bugg a jël yeneen calls rek. Dégg naa li nga wax, but appreciate naa, waaw, appreciate naa sa story. Aha. Yes, appreciate naa sa story, Ibrahim, ak li nga share ak ñun noonu. Waaye leena laa bugg a wax rek balaa maa lifin caller boobu noonu, nga hold on one second. Leena laa bugg a wax boy, caller boobu, please blogal sa boppa, mutal sa boppa 1 minute rek, nga may ma ma wax lii. This is what I want to say. Te boy, dama bëgg ñu understand lii, comme ni ma ko waxee, ñun tooguñ fii di advocateal kenn si boy yi because danga nekk di def naka su dul noonu. Nekkuñ di wax dara, ñun liñ xam rek ak liñ gis loolu la ñoo wax. This is something that we've been following for a long time. Te man suma boppa, I have a special interest in yëfi deportation bi because dama ko dunda, I was a victim of it. America fii li ngeen a dunda, ma nekkoon ci port almost 10 years, maa ngi struggle ak yëfi kayit ak yëfi deportation. Arrest nañ ma man suma boppa, yóbbu ma jail for 4 months, bàyyi ma, defal ma monitoring bracelet si suma tànka bi. I share these things all the time. For 9 good months maa ngi ami monitoring bracelet boobu. For 10 good years maa ngi struggle balaa ma am suma kayit America. So xam naa the pain involved. 10 years yooyu yëpp maa ngi toog si kaw nen, lu xew ma foog ne tey ñu jël si ma yóbbu ma, tey lii xew, tey lii xew. So that's why I know li ngeen a dunda, he who feels it knows it. Dama ko dunda America. But li ma save to a great extent mooy staying out of trouble, because American government bi has done everything possible pour frustrate ma, pour criminalize ma. I have shared this story over and over and over, and loolu moo tax eventually ma mujjee fi ma mujjee. The only thing lu ma save for the most part, besides Yaya Jammeh mu joxewut kayit, because jamono jooju travel document was not being issued comme ni government bi di identify boy culture ni ngeen ko waxee, ñu leen a jox travel document and stuff. Time boobu nekkuñ di def loolu America. Loolu mooy the number one reason lu ma fi teg. But guess what? The second reason li ma fi teg mooy the fact ne I was staying out of trouble, I was law abiding, awma benn criminal record or anything, and I could prove ne suñ ma delloowaat ci biir dëkk bi, I'll be productive in society. Suma liggéeykaay bu njëkka ñu bindal ma letter ne suñ ma bàyyee dinañ ma jëlaat. Ma am community bi, community activities yi ma doon def, like the Atlanta Gambia Emergency Relief Association yi ma doon def, promotion bi ma doon def, yenn musicians yi and different people ñu bindal ma letters of recommendation to show that I can be productive in society and I was responsible. Suñ ma bàyyee, su ma génnee dinaa nekk in good hands. Loolu moo tax ñu bàyyi ma, because am na ñu bari ñoo xam ne they had criminal record, even though Yaya Jammeh will not issue travel document at the time, dañ leen téye foofu si jail bi for 6 months, for 1 year, for 2 years, for 3 years. Ñu ngi leen téye foofu noonu si jail bi. Ñi ma nekkaloon foofu ñu génn tamit, eventually ñu bàyyi leen. Ñu bari léegi delloo nañ leen Gambia. Kenn ki si ñoom maa ngi wax ak moom even barki démba nii, 3 months ago, 4 months ago lañ ko delloo ji Gambia. So this is not a joke. Waaye li ma leen a wax mooy staying out of trouble is the best thing to do. And ñun Gambians si dañ dee bugg a nekk in denial. I'm passionate about this and I'm saying it to boy yi. Man Seattle gi ma nekk, dañoo jaay fii taay si bitik. Dangaa dem si bitik nga jënda taay like anybody else.
Comme nooy demee bitik nga jënda yàppa, dem bitik nga jënda jën, dem bitik nga jënda mbuuru, nga jënda limon, nga jënda lii. Dafa am bitik yoo xam ne jaayuñ dara lu dul taay ak product si taay. Waaye booy yi nekk foofu noonu, téye sa ñax, comme ni ko Ibrahim waxee ni ki doon call ni, téye ñax wala nga tox si liggéeykaay bi mu des, nga téye ko dawal ak moom, dawal sa moto ak moom, wala nga téye ko def ko, duga def ko sa poos, duga ak moom train wala whatsoever. Su dee dafa illegal fi nga nekka, avoid using it, avoid carrying it. Because mun nañ laa wax ne la Gambia government ñoo sign loolu, I'm not denying it, but I can tell you ne luwaay dëkk yëpp dañoo change. And immigration laws are not getting any easier, they are getting tighter, they are getting worse, te nekkul di favor immigrants yi. Loolu laa ne woon ma clear ko pour boy yi ñu xam ko, ñu dégg ko. Is very important. Ma jël caller bi nii and we'll be closing the line soon. Hello, caller.
Hello.
Waaw, naka nga def?
Jaama rek.
Naka nga tudd ak fooy callee?
Man ko maa ngi callee German.
Ok, fan si German?
Xaaral ma wax si soose bi.
Ok, i ka kumandiro ke German mintoo le?
N be Baden-Württemberg, you know, near Stuttgart, you know.
Near Stuttgart, okay. What do you...
N ko nte se meŋ fo noo ɲiŋ kuwo to, you know.
You have any evidence, you know of any story i ye meŋ muta recently after ɲiŋ keta?
Fo noo, meŋ n se n faŋo taa fo noo, you know.
N lafita wo le la. That's what I want to stick to. N lafita
ɲiŋ kuwo be ɲaameŋ ka a fo Gambian immigration o, Gambian immigration o, you know. I ka moo wo moo sayindi suwo kono, you know, they are proof. I ye proof soto le, niŋ immigration maŋ ɲoo je, a si ke noo i faŋo ye i la wuluu kayitoo samba naŋ jaŋ puru i la house building o ɲiŋ, puru ɲiŋ meke kuwo ɲiŋ, you know.
Ok. So boyolu faŋo le ka i la kayitoo dii.
You know.
So in other words, niŋ ŋa i faham, boyolu faŋolu le ka i la kayitoolu dii, right?
Yeah, doolu be jee, you know, just like i ye schooling ke fo saayiŋ i ye hope soto, you know. I ko i la wuluu kayitoo samba naŋ, you know, n lafita n be dookuwo dii la i la, you know, i be i la meke continue noo la ɲaameŋ. So niŋ i ye a baŋ, wo kono niŋ i ye a baŋ, you know, doolu be jee i ka kayitoo dii i la le, you know. So doolu be jee, you know, niŋ wolu niŋ i la asiloo la kuwo dunta ɲoo kono, saayiŋ waati i la proof be i bulu, i si i sayindi noo a kono le.
Ok. Wo ye a tara ite faŋo le ye a dii, right?
Bari saayiŋ ɲiŋ be ɲaameŋ, definitely, niŋ a tara kay moo, i niŋ immigration maŋ ɲoo je. I la wuluu kayitoo, banku kayiti maŋ tara i bulu jaŋ. Jamanoo, they cannot do nothing.
Okay. You see, it's good.
I se muŋ ne ke noo, i se naa noo ɲaadii le, puru i ye samba noo, i niŋ i la government immigration se ɲoo je noo ɲaameŋ, because nte ye stress o soto since last year, you know. I la letter ka naa n nooma, i ye nte la buŋo dii n na within 7 days, i ye n fintindi kampoo kono within 7 days, i ye negative o dii n na, you know.
Okay.
So 1 year n wo stress o move kaŋ, you know, every sometimes i se n safee i ye a fo n ɲe, saama mine kamma la i la buŋo kono, you know. N ka a je ko ɲiŋ kuwo be ɲaameŋ, because nte a koyindi i ma le ko nte te asiloo dundi la dulaa to kotenke, you know. Nte te n siyo bee ke la tubaabuduu boriŋ boriŋo to, n bi taa jaŋ n be asiloo dundi
la. So ite asiloo dundi saatee doo to le, i ye a dati Italy le kodi?
Nte asiloo dundi only Italy le, you know. Nduŋ ŋa a yitandi le ko German ne be ke la n na labaŋo ti, you know.
So i taata Germany, i ye a dundi jee fanaŋ?
Haa, ŋa a dundi jee.
Woto ite ye Dublin ne soto?
Haa?
Ite ye Dublin ne soto?
Yeah, ŋa Dublin soto, you know. Bari wo Dublin ɲiŋ, i ye a loŋ Dublin a siyaata le, you know, because niŋ i ye Dublin soto, i ka understand, i faŋolu ka naa wo bondi noo le kotenke, you know.
Ok.
Bari niŋ i ye diyaamoo ke fo i ye i la commissioner ke fo i ye i la diyaamoo ɲiŋ baŋ, you know. So doolu be jee niŋ i ye negative, wo ka mee, wo process o ɲiŋ ka mee bori la le, you know. Because i ka lafi i ye proof soto le, kayitoo be kayitoo soto noo la i bulu ɲaadii le, wala bankoo la kayitoo. So wo kono niŋ i ye a soto i bulu, i be i sayindi la i ye a.
Ok, so ite la
Dublin, ite la stress o soto, i meeta letter sii la ɲaŋ, saama mine kamma la, sinindi mine kamma la, n faŋo le taata i nooma fo station o to. Okay. N ko saayiŋ nte bataata ali la kumoolu moyi la le, you know. Saayiŋ nte faŋo naata, n na baakoo, n ko nte fele saayiŋ n sayindi suwo kono, you know. Nduŋ ŋa a yitandi i ye ko n maŋ lafi ka diyaamu police no, n lafita diyaamu la ali la keebaa la faŋo, you know.
Dukare feya bula, i ye wo le ke?
I swear, you know, n ka feŋ wo feŋ ɲini Europe kono, you know, niŋ n maŋ a ke, you know, ŋa fo a la, you know.
Seriously?
Niŋ n be sayi la suwo kono, niŋ feŋ kana sayi, you know.
So a labanta ɲaadii le?
I ko n ɲe ko ite passport te i bulu, n be i samba noo la ɲaadii?
Okay.
Nuŋ from there, n ko i ko ali ka letter meŋ saba n kaŋ a siyaata le, you know. Muŋ ne be keeriŋ, n maŋ kuu ke, n maŋ crime ke, n maŋ kuu ke ali la bankoo kaŋ. Fo n nana crime le ke ali la bankoo kaŋ? Police ye n na kayitoo taa, ye n na kuwolu bee kisikisi, a ko n ɲe no, i nene maŋ problème soto jaŋ. N ko a ye so muŋ ne be keeriŋ? A faŋo naata a fo n ɲe bari i la asiloo banta le, you know. So wo le n be pressoo kaŋ, you know.
So in other words,
a ko n ɲe i la kayitoo samba naŋ, n ko a ye kayiti te nte bulu, n be a samba noo la ɲaadii? So from there, nte faŋo naata a je, i ye n na system o ye a talaa, you know.
Okay.
There's no more too much letter, you know.
Okay.
So i ye a start kotenke, i ye a maamandi, ka n threaten, m be i sayindi la bankoo kaŋ. N ko i ko fo m maŋ taa ali la station to, melu marata n na kuwo la, n ko i fo m maŋ taa ali la station to, n ko ali ye n sayindi. The same thing, the same word, i ye wo le fo n ye, ko n ye m maŋ i la kayitoo soto, m be i samba noo la ɲaadii le foloo.
Ok. Ok.
I ka understand? So, ntolu dammaa niŋ Jaamanoolu teema, niŋ government maŋ involve, Gambian government maŋ involve, i te moo samba noo la suwo kono de, you know?
Ok.
Yeah, so system o be ɲaameŋ, niŋ Gambian government ye kuŋo bondi kuwo kono doroŋ. Yeah, fondinkee jamaa be jaŋ, because boolu, they are trying to succeed their life, you know. So moo jamaa be jee i si settle noo le, you know. Moo jamaa be jee i si settle noo, but niŋ government ye a daa bula kuwo kono doroŋ, i be tubaabu, because German example, tubaaboolu be example taa German ne la, you know. Niŋ German succeed le kuwo kono, Italy be mammaŋ na, Spain be mammaŋ, dulaa bee si mammaŋ noo, you know.
Yoo. Woto nte de n ka meŋ fo ali ye doroŋ, fo ali si n deemaa fo n si taa noo mansakundaa nooma, niŋ coocoo siyaata ŋa programoolu ke. I ye a je, for example, nobody is talking about it. We came and did a show on it to talk about it again. We need to have the resources to be able to do that. If not, we would not be able to do these programs. Niŋ coocoo maŋ siyaa doroŋ, mansakundaa te maamaŋ na. Ali ye a je biriŋ coocoo siyaata, diyaamoo siyaata, demonstration o keta niŋ kuu koteŋolu, ntelu fanaŋ ye a push on the media side. That's when they came out. You don't hear any other media houses talking about this and bringing these type of things, giving you guys platforms to talk about this and share your stories. And us alone might not do much.
Yeah.
Yes. A baraka baake.
And then one problem government ɲanta meŋ understand na, you know, a keta ɲaa wo ɲaa, ɲiŋ social, they go to Gambia. Muŋ ne ka i dimi, you know? Boolu meŋ be koto jee, i ka a je ko bunjaŋolu meŋ be ka loo, because nte social a fo n ye before the problem, you know. A ko n ye ko Africa fo atolu le maalaŋolu. I ka a fo ntolu le tubaaboolu. A ko n ye bunjaŋ wo bunjaŋ je, i ka a fo ɲiŋ maarii be Spain na, maarii be jana le, you know. Ntolu faŋolu be jaŋ maŋ na bunjaŋo soto noo, you know. They get jealous. Nduŋ ka moolu ɲininkaa street o kaŋ ne, niŋ boolu meŋ ka move suwo kono, i ka i ɲininkaa le, you know. Jumaa la, niŋ i ye buŋ ɲimmaa meŋ je, ɲiŋ na jumaa la koridaa mu ɲiŋ. Ɲiŋ maarii be German ne, you know. So i ye a fo meŋ faŋo ka kamfaa le, you know. Wo moo ko ɲiŋ ka kamfaa le. So because i ye a je Gambia development o meŋ be jee, muŋ ne be a cause kaŋ, taamalaalu le mu, you know. So tubaaboolu maŋ lafi wo la, you know.
A baraka baake n na keebaa. Thank you very much. I ye a fo ko.
Kunda ɲanta ɲaa ellal de.
A baraka baake. Thank you very much. Ŋa caller doolu taa. Baax na, kon yéen a dégg kooku li mu wax. Li mu wax am na solo bu baax a baax a baax, comme ni ma leen ko waxee rek si gannaaw. Moom lenn la wax loo xam ne is very important that I want to reiterate here. That is, if anything is to happen in Germany, képp koo xam ne dañ la deport rek, dafa nekk ne yow yaa ko def. One, yow yaa, wala yow yaa joxe sa kayit, yow yaa jox nguuri Germany sa kayit. In the process of nga apply kayit foofu noonu pour yëfi school bi, jànga métier bi, gaay laaj la sa kayit yi boppa nga indi ko. Suñ demee bañ block sa Duldung bi, bañ block sa kayit bi, sa contract jeex or whatever, fekk yow joxoon nga leen sa kayit yi boppa. Mu ne that's one way, ngeen baalal ma, boo xam ne mun nañ see amee sa kayit. The second way mooy, of course, nguuri Gambia ñu yóbbu la Karlsruhe, German authorities yóbbu la Karlsruhe, nga dem foofu noonu, wala ñu oo la foofu nga dem ñu interview la, su ko defee immigration identify la, ñoom ñu joxeel la kayit. These are the two ways. So mu ne moom si story boppam, moom dem na foofu noonu, gars yi dañ ko dee bindal letter di ko threaten saa su nekk ne dañ laa delloo, dañ laa delloo. Bés moom mu gàddu baagi boppam, demal boppam ba foofu. Bi mu demee taxaw ne leen dama bëgg ngeen delloo ma. Mu ne li tax moom mu wax li moo wax nii daf ko óor, because dafa gàddu baagam dem ba foofu ne dama bëgg ngeen delloo ma. Gars yi ne ko delloo la fan ak delloo la si naka? Mu ne leen waaw, ngeen delloo ma suma dëkka kay. Gars yi ne ko naka lañ laa dellooyee, amuñ sa kayit? Mu ne leen waaw, ngeen delloo ma because dama sonna si every time ngeen maa threaten ne da ngeen maa delloo, da ngeen maa delloo, te man I didn't do anything to you guys. You cannot just send me back home like that. Te fekk defuma leen dara, ndax dama fi def criminal record. Ñooñu seet si système bi gis ne moom du criminal. Eventually ñu bàyyi ko mu dellu and they stopped threatening him. But with time they picked up again and started doing so. So mu ne moom xam na ko ne gars yi mënuñ koo delloo su fekkee ne amuñ kayit, because moom joxut gars yi fenn kayitam bu ñoo mën a use pour delloo ko. Now the only other option mooy nguur gi jox ko kayit, te moo tax muy ñaan nguur gi buñ joxe kayit. That is his word. Ma jël caller bi. Hello, caller. Hello. Hello, caller.
Hello.
Waaw, naka nga def?
Yeah, hello.
Yes, naka nga def?
Alhamdulillah, sant Yàlla bu baax.
Ok.
Sant Yàlla bu baax.
Naka nga tudd ak fooy callee?
Yeah. Maa ngi tudd Aliou, maa ngi callee Germany.
Ok, Aliou. Ma may la 2 minutes rek. Yow da nga am benn experience si Lii da nga xam kuñ jàppa lately nii, depuis bi government bi annoncé lii ba tey, dafa am koo xam kuñ jàppa, ndax yow sa boppa da nga nekk victime wala da nga am any situation bu la wan ne lii mu ngi continuer ba tey?
Yeah, although man nag, to be honest, gisuma kenn kuñ jàppa o dégguma kenn koo xam ne jàppa nañ ko, because man suma jabar sax si boppam moom ma ko wax ne fu mu nekk ni Germany bind nañ ne dañ stop agum seen deportation bi.
Sa jabar German la?
Waaw, German la, waaw.
Ok, moom fan la gisee information boobu?
Si seen news bi la foog naa. Because man fekkewuma ko, dama génn ma ñëw after mu ma koo tegal. But li fa nekk moo nekk man comme like li ma wax, just few thing la rek moo nekk comme caller bu calloon noonu, borom naka la, borom box bi or whatever it calls. Maa ngi ko lifin daal, su fekkee ne dinaa wax fi loo xam ne, you know, appreciate ko, you know, mu jégal ma. But li ma bugg a wax moo nekk ne, you know, su fekkee ne affaire, naka la, involve loo totally si mbiri whatever it calls, like, you know, loo xam ne is a trouble for you.
Criminal activity, any form of criminal activity si gàttal.
Waaw, si gàttal, man suma xelaat moo nekk ne nga bañ a involve si any of those things. Moo gën nga involve si wala nga dugga si wala sax nit dugal la si. Because xam nga nit ki, ñun ñoo war a respect suñ boppa, because yow pa, yow doo mun a toog foofu noonu nga nekk di ñu jàppale in all ways. Ñun mi nekk fii nii, ñun ñu war a taxawal suñ boppa, war a gis ne am na ñoo xam ne ñoo ñu taxawal, ñun ñu bañ la nay rusloo, yéen ñi ñu taxawal o yéen mi nekk foofu noonu di ñu taxawal, ñun ñoo leen war a bañ a rusloo, because ñun suñ leen a rusloo moo nekk ne ñoo xam ne ñu ngi nekk di def yeneen things yoo xam ne àndut ak loi bi fii nii, nga xam ne ñooñu dinañ gën a am access, gën a am, you know, jëf-jëf bi pour def lu ñu bugg a def. Ba pare yéen mi toog foofu noonu tamit, ñun suñ leen waroon a déglu wala suñ leen war a déglu, loolu moo ñu gënal, moo leen a gënal, because nit doo bugg a taxawal nit. Man, for instance, manaa suma brother, ma gis ne mu ngi xeexaa nit o mu ngi amaa nit problème, ma war koo taxawal, damaa gis ne mu war a nekk si yoon, ma mun a koo taxawal. Boobu da ngaa gis ne suma kaddu dina mun a taxaw, man sax dinaa sawar si suma wax bi, because dinaa gis ne ki ma nekk di farle, kooku dëgga dëgga moo nekk si yoon. But soo nekkut si yoon, nga bugg a ñu farle la, loolu du mun a dem. Yaa ngi gis? So dëgga suñ buggee nag, naka la, dimbalekat yi ñu dimbale ñu. Man suma gis, soo gisee ñu bari sax involve wuñ pour dimbale ñu si suñ mbiri asile bi ou deportation bi or whatever it calls, ñooñu dañ gis ne ñun ñu bari fii nii, wala ñun ñoo xam ne am nañ fii nii, ñoo xam ne fii nii dëgga dëgga ñooñu du dee déglu kenn, ñooñu woore wuñ si dara. Soo gisee ma wax lii si Olof, dama bugg a ñun mi déglu, ñun mi jógee suñ dëkk boobu noonu, ñun yëpp mun a lakka Olof almost. So ñu try, ñu respect nit yi lu ñu jàppale, ñu respect loi bi fii nii, ñu moytu si yeneen yoo xam ne dinañu dugal si problème, mu mun a rusloo ñoo xam ne ñooñu nekk di taxawal. Because ku laa taxawal dafay nekk koo xam ne dafa bugg nga nekk si yoon, nga gis mu mun laa jàppale. So man si suma kàddu si kooku noonu la dem, nañ bañ a dugal si involve si those things sax, either ñu si gis or whatever, or ñu si suspect. Because ñun si suñ boppa xam nañ ne ñun suñ dëkk fii nii tubaab bi bugguñ ko. Te gis nga jigéen fii nii ak jigéen ak jëkkëram, nekkul ne jigéen bu nekk nga gis koo góor rek, xamal nga foog ne daf la bugga, buggut la de. Interest am la moo gis si yow. Suñ waxante wut fii. So nekkul ne ku fi nekk rek, koo munti gis fii nii rek bugga na la. Am na ñoo xam ne bugga nañu, am na ñoo xam ne bugguñ ñu, waaye ñu ñu buggut ñoo bëri. So si kaw loolu noonu, ñun dañoo avoid all those things nga xam ne dinañu dugal si problème. But nag, when we come to Duldung, Duldung dafa nekk loo xam ne is different. Dafa am façon façon. Am na Duldung yoo xam ne di nga ko am, doo génn si sa région bi. Am na Duldung boo xam ne di nga ko am, di nga mun a dox dëkk bi yëpp wala Germany yëpp, mun nga faa dem fu nekk, waaye doo mun a liggéey ak Duldung bi. Am na Duldung boo xam ne suñ la ko joxee, dañ la faa bindal ne doo mun a liggéey. Dina am Duldung sax boo xam ne sax di nga ko am sax, di nga mun a dem liggéey. Boobu sax am na.
Thank you very much.
Am na boo xam ne dañ laa jox short time. Am na, just to make it short, Duldung ku ko am rek, you know, because dañ ko fa dee binda, dañ ko fa dee binda. Try nga won ko koo xam ne dina la mun a explainal Duldung boobu noonu lan la. Comme li ma wax nii, façon façon yu ma wax nii, Duldung bu nekk dañ ko dee binda foofu noonu, Duldung bi pour lan la, bii pour lan la, bii pour lan la. Man am naa Duldung boo xam ne it's like that. Man dama am ay doom, but ba léegi man awma suma kayit based on some things or some issues. So ba léegi man awma suma kayit. Suma doom yi almost 2 years ñu ngi ko ñëw am léegi fu mu nekk nii.
Jërëjëf, thank you very
But xam nga, waaw, bëgguma ma wax wax yu gudda because ñeneen yaa ngi bugg a call, ñeneen yaa ngi bugg a, waaye nañ try daal problème boobu, nañ try. Man foofu rek laa bëggoon a wax, moo tax ma call sax. Nañ try ñu bañ a involve si those things. Nga xam ne ñoo xam ne ñu taxawal pour jàppale ñu, ñu mun a taxaw jàppale ñu si yoon bu jub.
Jërëjëf.
Because ku laa jàppale dafa war a bugg nga nekk si yoon bu jub, mu mun laa taxawal. So man lii laa bëgg a wax suma boy fii nii. Maa ngi jégal ñëpp daal, koo xam ne wax naa fi loo xam ne neexut la, nga jégal ma, but xam nga doomi adama daal, you know, sa xel motut wala kenn motut. So sa xelaat nga dee wax rek, ku nekk fii nii nga ñëw rek, yaa ngi call, yaa ngi sa xelaat ngay wax. Am na ku ko jël, am na ku ko dul jël, am na ku si mer, am na ku si dul mer. Waaye di jégal ñëpp daal, boy, man suma advice moo nekk nañ jàppalante, ñu mayante xel bu baax, gis sa morom mu nekk si yoon bu jubut, try nga put ko into, you know, the right way or something like this. Nañ advice ante daal, ñu téye yoon yoo xam ne moo mun a defal jàmm daal.
Jërëjëf, thank you very much, thank you very much, caller. Yéen ñi ñuy déglu di ñu seetaan, Ñoxobaay Show la, jàkkaarloo ak Pa Ousmane Diouf fii maa doon waxtaanee affaire yi deportation bi tey. Ngeen balal ma nag, right now I will have to end it there, not to take calls anymore, parce que comme ni ma ko waxee rek, time back ñoo jàmbu si. I've been on air for 1 hour 30 minutes and I've been doing like ay 2 hours, 3 hour shows. I know you guys want to hear about this. I know you guys are passionate about this, but unfortunately we cannot just continue to do, I mean, those 3, 4 hour shows because I have a lot of things to do. Dama am yu bari yi ma def, waaye nag ma ne xaaral rek, foog ma jàppa si rek pour waxtaan ak askan bi, pour joxe update on this gannaaw bi nga xamee ne jot nañ vidéo boobu. Comme ni ma ko waxee, if people are calling and just give examples, if people are calling and just think what the government can do, waaw, it's important pour ñu wax ne government bi lii lañ mun a def wala lële lañ mun a def. That is very true, that is very important. Waaye again, ñu bari si yéen ñi na ngeen government should get their hands out of this. I can tell you outright, government mënut a get their hands out of this. So please, maa ngi leen a ñaax rek, yéen ñi doon call, please bàyyi leen call si. Right now I will not pick any more calls. Ngeen balal ma rek, I am not picking calls anymore. Ngeen balal ma unless I do another program on it, but for the sake of today I will have to stop picking the calls just because dafa am a few things yu ma bugg a establish. I've been on air for 1 hour 30 minutes and I think that is good enough for today. Seen yeneen ideas yeeg yeneen things yi ngeen am pour wax yëpp dinañ ko mun a share. So maa ngi leen a ñaan please, because maa ngi record yëf yi pour send ko so that ngeen mun koo circulate si WhatsApp bi, mun koo circulate on everywhere. Ñi nekk Gambia ñu jot ko because they may not have access to credit bu bari pour seetaan ko. So please, su ngeen callee da ngeen a dog recording boobu noonu. So maa ngi leen a ñaax, please stop calling. Those of you that are calling, please stop calling, please stop calling, please stop calling. Maa ngi leen a ñaax ci loolu bu baax a baax. Kon ñu dellu si waat ci programme bi rek, comme ni ma ko waxee, it's very simple and straightforward. Leena lañ war a understand, li caller bi mujjee wax lu am solo la. Staying out of trouble is the number one thing that anybody can do for themselves in bitim réew, in Europe or America, si jamono jiñ nekk nii. Number two, nekk in denial, thinking ne man lii laa def, lële laa def. Please, wax naa leen ngeen bàyyi call si, please. I told you that don't call, I'm not gonna pick up. I will pick up your call just to let you know. Hello, caller. Hello.
Don't call, I'm not gonna pick up.
I'm not gonna pick up, please. Don't call, please. Can you please not call again, please?
I'm not gonna pick up. Please don't call, please.
Fuck you.
Please. Duma jël seen call si, su ma ko jëlee tamit damaa jël rek pour wax la ne duma mun a wax ak yow. So please, maa ngi leen a ñaan pour ngeen respect loolu. Gis nga, loolu yëpp is part of the issues. Ñun Gambians yi dañ war a jànga di understand issues, dañ war a jànga di dégga instead of ñu jël suñ xel bi teg ko si benn mbir rek, ñun luñ bugga rek ak liñ bugg a gis. Su ngeen bàyyee xel, loolu is what is happening si politique bi. Su ngeen bàyyee xel, loolu is what is happening ci diine. Su ngeen bàyyee xel, loolu moo nekk di xew si suñ tribe si ak everything else that's happening. Luñ bugg a gis ak luñ bugg a dégg, loolu rek la ñoo gis. We don't want to open our minds and our brains to learn, to understand issues and how they work. Te in this situation, mun naa wax ne mu ngi xew lu bari ci yéen booy yi nekk Germany foofu ak ñi nekk Italy ak yeneen place yi. Yéen li ngeen bugg rek at this point mooy government ñoo engage ci lii, government dañ ci war a génne seen boppa. Ñun bi ñoo tukki tàgguwuñ government bi, ñun bi ñoo tukki waxuñ government bi, gaay joxuñ ñu paas, ñun ñoo rey suñ boppa, ñun ñoo dugga ci gaal yi, ñun ñoo dugga ci jéel yi in Libya, ñun ñoo def lii, ñun ñoo def lele. Fi ngeen gis rek ngeen gis, and you don't want to see the other side. Imaginal may def show ne maa ngi ibbeeguma line si, and you keep calling, calling, calling.
Wala ma ibbi line si pare ne stop naa jël calls, and you continue to call, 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 call after you heard me say don't call for so many times. Forcé dara taxul nga am ko. I've said to you guys, a lot of you will call me when I'm sleeping. Man maa ngi si 10 o'clock si suba right now. It's 10:55 si suba right now. Dama tëdd di nelaw. A lot of you will be calling me, will continue to call, will continue to text, will continue to call and call and call. You think I want to do 1.5 hours, 2.5 hours on air, waxtaanee affaire yi deportation ba pare, ma dem off air, nga callaat ma right back, bugga maa téyewaat ci phone bi another 20 minutes pour wax affaire yi deportation, repeat the same thing li ma wax on air. Yow nga teg, sa morom callaat, téyewaat ma si phone bi another 30 minutes. Don't I have things to do? I do. So dama bëgg ngeen understand loolu, yéen boy yi tamit, because ñu bari si yéen dañ ma dee call off air, bugg a discuss yëfi deportation bi. I cannot continue to talk about this. My whole life is not centered around this. Te maag suma team bi yëpp la, those in Gambia too, they go through the same thing. So kon ñu ngi leen a ñaax ngeen jéem a understand some of those things. Force certain things is not going to make any much changes ci situation bi, one. Number two, government dafa am nu moo doxee. Ma bëgg ngeen understand loolu tamit. Whether wax ngeen ne government bi ñoo responsible for this wala responsible luñ for this, government bi ndax am nañ a stake in this? Yes. Whether yéen tàggu ngeen leen or tàgguwuleen leen, at the end of the day ñoom seen responsibility la pour ñu protect leen, pour ñu provide leen yéen basic needs. Every citizen sa dëkka, seen responsibility la pour ñu provide la basic needs, provide la security ak protection. Te governments ak government la ñoo dealal with, duñ mun a deal ak individuals si lu bari. Moo tax nguur yi nekk fa, ñu am different ministries buy handle things that have to do with that country ak that particular ministry. Germany suñ soxlaa dara, Europe suñ soxlaa dara, America suñ soxlaa dara, Gambia government la ñoo dealal. Dañ am pour engage Gambia government. Seen doomi réew ñu ngi fii di def nangam ak nangam. Lan moo tax lii xew Libya? The closest example bi ma leen a jox, yéen boy yi, boo xam ne maybe di ngeen mun a relate to it, has to do with Libya, because nekk ngeen Libya. Xam ngeen Libya, su ngeen gisee mu nekk foofu, ñoom gangster ak ñeneen ñi nekk foofu yëpp, lu neex waaye def, nu la neexee, time bu mu la neexee, fu mu la neexee, is because Libya doesn't have a government. Amul benn government boo xam ne moom la international community bi mun a recognize biir Libya, ne bii mooy government ne Libya, nañ deal ak ñi wala nañ deal ak lële. Ay factions lañ am, different governments, amul benn bu establish buñ mun a hold accountable. Moo tax Libyan si lu leen neex def. Kon dëkk bu am government comme dëkki Gambia, Sénégal, yeneen dëkk yi si Africa ak other places, dañ am responsibilities. Those governments do participate, dañ dee participate, di involve si lot of international programs and activities yoo xam ne is for the greater good, is for the greater good of humanity, is for the greater good of the world, is for the greater good of the region. Comme suñ amoon Europe Africa Summit, si biir summit boobu ñu waxtaan fa ñoomi neen, ñoom African leaders yi ak European leaders yi, naka la ñoo helpante pour mun a curb out certain things, because there is no doubt ne immigration problème la si seen dëkkay, ñoom European countries yi. Ñu ngi ko campagne, is creating a lot of problem for the Europeans in their own countries. Sitting governments yi ñu ngi go through a lot of pressure from the opposition ak ñeneen ñi. Su ngeen a follow local news, li ma wax nii di ngeen ko xam. Yéen di ngeen xam ne Angela Merkel is going through a lot of pressure. Di ngeen xam ne Theresa May is going through a lot of pressure. Di ngeen xam ne Emmanuel Macron is going through a lot of pressure. Ak yéen ñi nekk ci yeneen dëkki Europe yi yépp, xam ngeen li ma wax bu baax a baax a baax. Seen people bi, seen president seeg prime minister seeg leaders yi, ñu ngi go through a lot, a lot, a lot of pressure because of immigration. Now ñoom suñ jëlee loolu, ñu organise Europe Africa Summit, ñu ñëw ñu toog ñu waxtaan, ñu ne dañ bëgg a curb out immigration issue bi, nañ seet Africa fa la immigrants yu bari dee jógee. Ñu toog ñu waxtaan, ñu laaj seen government bi naka la ñoo mun a def pour ñu jàppale wante. Ñoom leaders yi neen ñu discuss ba come up with ay resolutions, ay recommendations, things luñ mun a def, lu Europe mun a contribute, lu Africa mun a contribute pour ñu curb out this problem. African leaders yi ne leen ñun problème immigration su ngeen gisee ngeen am ko, dañ am a lot of issues that are going on, economic issues, underdevelopment, lack of education. Jàppale leen ñu si fànn boobu.
Europe jël xaalis jox leen, ok, dinañ leen jàppale si lii ak lii ak lii. Gambia government signed those treaties and those charters, whether Europe Africa Summit la, whether it's the European Union, whatever program they have, whether is the Commonwealth of Nations, or whether it's the Africa France Summit or Africa German Summit or Africa China Summit or whatever it is, wala is the Commonwealth, wala su dee si yëfi court yi la, is the International Criminal Court, wala su fekkee ne OIC la, mooy the Organisation of Islamic Conference bi nga xam ne dañ ko war a def Gambia this year, wala any other mbootaay boo xam ne Gambia dafa bokk, wala function boo xam ne Gambia dañ sign loolu, dafa am ay sarta yoo xam ne daf ci war Gambia government te waruñoo break sarta yooyu. That is what you guys need to understand. If Gambia breaks these ties, it will put us in a lot of mess, like what happened in the later years of Yaya Jammeh. Because noonu la Yaya Jammeh def ba génne ñu ci Commonwealth bi, loolu cost Gambia quite a bit of interest buñ amoon ci Commonwealth bi. Mu génnee ñu ci the International Criminal Court, that cost Gambia a lot. Yaya Jammeh mu génnee Gambia in a lot of international organizations, smear ties with a lot of international countries yoo xam ne dafa mujjee put Gambia in tuuxi duna. So government si tamit nag dafa am yoo xam ne dañ ko sign, dafa am certain things that are binding, loo xam ne comme ni ma leen ko waxee, di 2 million Gambians seen interest moo ëppa yéen 2500 Gambians si nekk Germany yu ñu war a deport. Te loolu foog ngeen xam ko. Am na yéen ay su ko government bi defee, lor gi moo lor di 2 million Gambians is gonna be more than yéen 2500 Gambians yooyu. Comme ni ngeen ko waxee, jël leen responsibility ne you took yourself there, government didn't take you there, but at the end of the day, Germany su ñoo deport, su ñoo def anything, seen government la ñoo engage, te seen government dafa am fu ñoo mun a em. Toog nag di blame government, di blame government. Ñun dinañ engage government de, we'll put pressure on government as far as what they can do pour ñu negotiate better deals for you guys. Waaye pour bàyyi leen si biir dëkk bi, that may not be in the best interest of German, te ñoom it mun nañoo jàppa fi ñu jàppa ne they must deport you guys, whether dañ koo def in piecemeal, whether dañ koo def ndanka ndanka yóbbu as tuut saa su nekk, whether dañoo jox government yi Gambia xaalis pour ñu startal leen dara. Suñ war a advocate, foofu lañ war a gën a advocate moo pour suñ government bi lobby pour German jox leen xaalis, German jox leen lii, jox leen lële. Those are the things that you should be able to advocate at the end of the day. Loolu mooy gën a nekk luy dem kanam, loolu mooy gën a nekk luy taxaw pour Gambia government or negotiate for other things, other incentives, other opportunities yu mel ni pour German yi jox leen xaalis, pour German yi train leen, pour ñu jox leen kayit ak yeneen things, wala su fekkee ne mun nañoo ñaan German pour ñu bàyyi leen foofu ñi nga xam ne amuñ criminal activities. Some of you that have certain things, su fekkee ne seen mistake teg lii la, but you have to understand the mistakes that you made from seen Dublin issues yi to lying to these governments when you came there at first. Waxuma yéen ñëpp, but ñu bari si yéen maybe dugal ngeen kayit Italy, ngeen nettali foofu dara, dem Germany nettali fa something different, and these systems are linked. Wax nañ leen lii over and over. Seen stories yi ku nekk bosam dafa utee ak story moromam. There is no standard story that applies for everybody, but you have to know that these are realities and you need to be able to do something to be able to correct loolu noonu. Ngeen understand how situations work and how countries operate and understand yéen lii seen wareef. Lu ngeen mun a def nag pour toppatoo seen boppa, li ngeen mun a def pour toppatoo seen boppa, instead of toog naan government bi lii, government bi lële. Things will continue de. Ana waa Farabatu? Am na ñu fa dee naka Gunjur, tu loolu laa wax. Am na ku dee Gunjur ba tey government bi mënuñoo arrest somebody that is responsible for that death. Dead body bi si boppam ba tey munaguñ koo jox waa Gunjur pour ñu suul ko. Ana government bi ñi faa liggéey? Ñi si war a tukki xëy nañ tey si lundi bi tukki dem seen yoon. Ñi si war a dem conference ak workshop xëy nañ dem seen conference ak workshop. Ñi war a dem toppatoo ji whatever liñ doon war a toppatoo, liñ planoon, ñoom ñu ngi continuer di dunda seen life de. Te su weer dee, they get their money. So maa ngi leen a wax nag, that's the closest example I can give you. Ndekam ñooñu involve life and death, ñooñu la government bi mun a bàyyi ñu continuer noonu. Ñooñu ñu ngi dunda lu métti loolu. Government bi are going about their thing depuis keroog ba tey, ñu ne ñoom ñu ngi déglu government bi, dégguñ leen. Waxuma laa nag yéen ñi nga xam ne deport leen rek lañ bugg a def. I'm not saying ne deport leen is not a big deal, but these other people involve life and death, and government hasn't done much about it according to them. Dégg ngeen paa bi mu ne ñu ngi toog si timing bomb te ñoom dinañ jóg def si something. Ñooñu ñoo gën a garaawle foog naa, because it involved life and death. It involved people being threatened, people being shot, people being killed, people being stabbed with knives, people's properties being destroyed. Yéen kenn destroyed seen property, dañ leen a jàpp pour pare leen a delloo si. I'm not saying ne li ngeen a dunda is not true, but you have to understand that governments will always be governments.
And if you want to rely on them for everything, yaa ngee nax sa boppa. Kon jàppale leen seen boppa, ngeen seet naka ngeen a mun a def ba change seen status foofu su munee nekka. Loolu la. Ku si amut hope si yow nag ne mënuloo change sa status fi nga nekk, mënuloo si dara, fenal nga Germany, fenal nga waa Italie si story si nga leen jox taliwut, wala boog jox nga gaay sa kayit yow sa boppa, because yaa ngi apply on Duldung or asylum or whatsoever, yaa ngi ko apply on foofu bi nga egsee. Kon yow partly you should be able to figure out other means and expect ne ñii kat dinañ ma delloo, nga seet looy def and how you will take care of yourself rather than toog foofu noonu di blame government bi, di dundee yaakaar, because government bi mun nañoo wax ne stop nañ lii, the next minute ñu def comme niñ def America. Outright America stopuñ deportation bi. Su fekkee ne 45 Gambian lañ deport one time, I can guarantee you ne si biir year bi in America or from America deport nañ more than 45 this last year alone, 2018 alone. Waaye ndax dañ leen indee ndoor ñoom ñëpp? Déedéet, because loolu fa la coow li di nekka. Dañ leen a dugal si commercial flight si di leen indi kenn kenn, kenn kenn. Su boobaa coow li du jub, kenn du ko xam. Wax naa leen barki démb la am ku ma koolee Casablanca, kuñ doon deport, koo xam ne dafa even am health condition in America, waaye ñu ngi ko deport back to Gambia on Thursday of last week. Si la ma ko call from Casablanca bi moo delluwaat Gambia, which means deportation is going on still from America. The same thing, yéen ñi nekk foofu, that deportation can continue de. Government bi mun nañoo wax ne temporarily stop nañ ko, ñu negotiate ak German government pour ñu wàccee loolu si seen website bi to avoid all of those things, but the deportation may not stop. This is the reality nag, du lu ngeen bugg a dégga. Toog leen naan government bi dañ ko war a stop, dañ ko war a stop. They can do all that they can, but we can advocate for the government to fight for certain things. But then yéen ñi nekk foofu, you might not be able to do much on it. Ñi nekk si ground bi will play a big role. Su fekkee ne media bi ñu ngi ko waxtaanee, gars yi dégg ko, loolu mun na moo influence something. Su fekkee ne demonstration ak yooyu mu ngi happen, pressure waat leen seen family members yi. We were proud to see seen yaay yi ñu génn si keroog on the 7 boobu noonu ne dañoo demonstrate ne seen doom yi, yéen yéen a leen wax ne nañ génn ñëw ñaaxtu. Waxaat leen ak seen yaay yi, rawatina ñoom de, ak seen sisters yi ak seen brothers yi ak seen papa yi, ñu génn si mbedda mi dem uti permit, ñu demonstrate pour wane ne deportation bi stoput. Su ngeen ko defee, dina tax government bi gën a def something. That is the only way out: engaging the media, involving the media and involving your families pour ñu génn def li ñoo def, wax nguur gi dégg leen, ñu wax seen pain. Let it be talk of the town, just like it was the talk of the town a while back. Loolu rek mooy tax. Waaye su ngeen lemlante seen loxo yi, trust me, yéen 2500 boobu ñu war a delloo, dinañ leen delloo yéen ñëpp. Wax ji neexut a dégg, waaye dinañ leen delloo yéen ñëpp. Suñ leen delloo wut in groups, dinañ leen delloo ji kenn kenn, kenn kenn. Before governments will act and do stuff, for the most part, they have to be pressured. The same pressure bu Gambia government di face, the same pressure la government yi Angleterre ak Europe ak everywhere else di face ñoom tamit ci affaire immigration. Te ñoom it luy represent seen interest citizens yi la ñoo def, which is pour ñu génnee leen ci biir dëkk boobu noonu. So get up and talk to your families. Let them mobilize each other. Nañ jokk ñoom Saybo ak ñeneen ñi. Let them organize more demonstrations pour wane ne lii kat li ngeen waxoon ne moo xew nekkul di xew. Ñu ngee deport more people again. If not, su ngeen toogee defu leen ko, lemlante seen loxo yi, di ngeen toog ba the next minute you will be the victim. Jël si nañ kii tey, comme ni mu ko waxee, jël si nañ xaritam bi. Tomorrow it can be him or somebody else. Kon lii mooy wax ji, lii mooy fi nga xam ne fa lañ toll. Nekkul ci website boobu noonu with the German government, and we cannot therefore force ne Gambia government by force dañ yóbbu, ñu ngi deport boy yi benn tey. Can they do it on the low low? Yes. Can they negotiate for better deals on your behalf? Yes. But lii mooy the reality, and ñu ngi leen a ñaax yéen boy ngeen accept that reality as soon as possible and see what you can do in mobilizing resources for the media. Su jaree ngeen am media programs, like I said, it's very expensive. Mobilize your resources. Dafa am solo de. Li nga dunda nag lu nekk su la ko jaralut, soo si parewut a génnee, kon dina xaat. Jàppale leen ñoom Saybo, ñu defar ay t-shirts, ñu defar ay banners, ñu put ko everywhere in the country. Let the message circulate, na si askan bi ñëpp jot. Use leen media bi. Ñun li ñoo def nii, ñu ngi leen a wax ngeen jàppa si. Yes, jàppa si am na solo, whether through Gambian Talents wala any other platform bi ngeen a dem. Foog ngeen jàppale institutions yi nii, foog ngeen fay. Su ngeen seetee government bi dañoo fay am ay media programs, companies yi dañoo fay am ay media programs di advocate pour ñoom seen rights ak liñ bugg a def. Biñ demee ba mu ñor leen, dañ dem si plateforme siñ bugg a dem wax liñ bugg a pour mu feeñ. Yéen tamit li ngeen a def foog mu jaral leen. Ñun nag munuñ leen a forcer ne leen jàppaleen si suñ plateforme bi, waaye obviously munu leen ñoo forcer yéen tamit if we have so many things wala ñu am ay gàllankoor.
Comme tey si suba suñ gars yi dem nañ Gunjur di def interviews foofu. Gis naa ñu bari si yéen naan lu tax làkkuñ soose, mu naan ay mam Mandinka ka nga fa, lu tax làkkuñ soose, lu tax waxuñ lii. Ñi dem Gunjur dégguñ soose, ñiñ am ñuy dégg soose, ñii dañ xëy dem school tey suñ reporters yi, ñii dañ xëy dem school, ñii dañ xëy dem fële, ñenn ñi amuñ leen. We don't have people to do those reporting. So su ngeen buggee pour ñun ñu mun a gën a jàpp si lii, foog ngeen pare pour jàppale ñu, foog ngeen pare pour def ci seen dépasse ak seen alal, foog ngeen pare pour jàppale ñu. Su ngeen ñu jàppale wut, bés bu ngeen ko soxlaa moo dina fekk amuñ ñun capacité bi pour def ko li ngeen bugga. So ñu ngi leen a ñaax ngeen jàpp ci Gambian Talents, ndax seeni bët la ñuy waxee, seeni gémmiñ la ñuy waxee, kon seeni bët la ñuy xoolee te seeni nopp la ñuy dégloo. Su ngeen ñu dooleelee nag, dinañ am doole, dinañ continuer di propel lii ba tax yeneen media houses yi teg ko up, wala ngeen dooleel Gambian Talents ak yeneen media houses yi. Try to have programs in the media, try to engage your families pour gars yi wax on your behalf. Waaye toog foofu rek di ko waxtaanee seen biir kër yi yéeni neen, wala yow kenn nga am dara dugal ko sa WhatsApp, that's not gonna do it. It has to come to mainstream media, comme ni mu demee woon si mainstream media. Yàgg ngeen a wax lii, but since we picked it up benn tey, gis ngeen the type of impact that it has. Mënuma ko overemphasize nag. This is the thing that we are saying. Ñun rusuñ, ragaluñ pour wax leen ne dañ soxla ndimbal pour mun a def liggéey bi ngeen bugg a ñu def ko. Su ngeen ñu jàppalewut nag, liggéey bi ngeen bugg a ñu def ni ngeen ko buggee, am na nu demee, duñ ko mun a defee noonu. Te kon mooy loolu, mënu leen a forcer nguur gi pour ñu def dara, waaye mun ngeen leen a engage through dialogue seen families yi, through dialogue, through the media ak yeneen yi. Kon pour jàppale Gambian Talents, mun ngeen ñoo send any amount in the Gambia. Nguy Njaay mooy suñ accountant bi, 7833524. Suy benn yoon nga ñoo yónnee sa $1, $5, 1 euro, 10 euro, 20 euro, 100 euro. Yéen booy yi toog foofu di waxtaan, su ngeen a dajale ku si nekk sa 1, 2, 3, 5 euro, kenn jël ko yónnee ko Gambia. It's gonna help, it's gonna be able to help us ñu fay pass yiñ bugga di dem back and forward, ñu mun a jël all the different people ñuy speak different languages pour ñu mun a dem defal leen reporting boobu, ñuy mun a jënda moto, mun a jënda cameras yu baax ak yiñ soxla yëpp, microphones yeeg yëpp yi ngeen dee kaas su ñoo def programme, dégguñ audio bi, vidéo bi leerul. I mean, lu tax indiwu leen kuy làkka soose, lu tax làkku leen angale? All those issues that you talk about, su ngeen ko buggee, definitely you need to be able to support us. 7833524 mooy suñ number bi su ngeen buggee pour ñu jàppa si. 7833524. Képp ku ñu bugg a jàppale, Fat Samba wala Nguy Njaay, any of them will pick up the money from your families wala seen family indil ñu ko. 7833524 in the Gambia, wala ngeen donate ñu ko through PayPal. PayPal account bi is gambiantalents@gmail.com. Ñu ngi leen ay bëggee ci seen déglu bu rafet. Another way is share leen vidéo bi, share leen ko ci seen WhatsApp group yi, share leen audio bi, share leen ko seen WhatsApp group yi, share leen ko seen Facebook page yi, Instagram, everywhere. Na si more people jot. The more people listen to this, the more people hear this, the more people talk about it. Loolu rek mooy tax nguur gi act, nothing else. Loolu rek mooy tax nguur gi act. Kon ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax a baax, di leen gërëm, leen sant seen déglu bu rafet. Yéen a ngi doon déglu Ñoxobaay Show with Pa Ousmane Diouf fii ci Gambian Talents TV. Yéen ñi doon bàyyi message, ku ci munti nekk ci yéen rek, ñu ngi leen ay bëggee. Of course, Jatafang Koring mu ne dégga neexut dégga, waaye dégga bu wër nga wax fii nii. Jërëjëf, ñu ngi lay bëggee. Mu ne la Njaay mu ne the government in Europe, they are doing what they promise their people, but ours, they are always from bad for the Gambian people. They always do bad. Mu ne that's all. May Allah guide Gambia. Lamin Chaku mu ne this is too much now. Omar Jallow mu ne can I have Saibo's number? Am na ko seen foofu noonu. Mamadou Wuri Sow mu ne thank you, brother. Ma wax leen rek, Saibo su ngeen ko koolee moom tamit, he is a student of the University of the Gambia. He has so many things going on. Ngeen bugga mu dem di engage government bi, ngeen bugga mu dem place, bugga mu fay paas yi boppam, jóg dem ñëw, dem ñëw, dem ñëw. It's not gonna work. He is a student and he has a lot of things on his plate. Moom ak ñim àndal yëpp dafa involve muy fay pass, dem police headquarters, dem engage authorities yi, dem engage State House, bindal letter fële, type, print, def yooyu noonu yëpp, T-shirt yi xaalis la. So whether ñoom Saibo la, whether ñun media bi, your best bet is ngeen support financially. Foog ngeen pare pour def ci seen alal, yéen ñi nekk foofu, yéen ñi affected by this, ak képp koo xam ne yaa ngi koy déglu, seen family si, foog ngeen jàpp si lii nii. That's the only way out. If not, Saibo su ngeen ko koolee bugga mu dem Banjul te amut paas, du dem, du dem. Whether Saibo la o ku munti nekk nag, and these are the true things that you need to understand. Neexut a dégg nag, and we can see the numbers dropping because we are talking about helping and the like. Waaye Keep it up, keep it up. Yéen a ngi defee good job. Fayut bill si Saiboo yi, fayalut Saiboo paas, joxut ko moto wala essence or anything, te ñun it defut the same thing. Kon ñu ngi leen ay bëggee ci seen déglu ak seetaan bu rafet. Share the video, share the audio and everything else until we come your way again tomorrow. Maa ngi war a am Dr. Ismaila Ceesay. I will engage him on this. Ëllëg maa ngi war a am Dr. Ismaila Ceesay on the show, and I will be discussing some of this issue with the back way of the back way with him. Ñu ngi leen a bëggee, leen gërëm, leen sant. Su dee audio ngeen déglu, share it. Su dee video ngeen jot, share it. Fu ngi ci waay nekk rek ci ñeneenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalando. Till we come your way tomorrow with Dr. Ismaila Ceesay. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum.